Génnee la fa duma la. Amoo xam-xam boo xam ne mën ngaa dugg ci ahlu sunna nga ne xaaral ma xàll sama yoon ci digg bi. Loolu rek la def nag. Exactement, loolu rek la def. Waaw, ndax sunna moom ku koy weddi, ah, ne dem di jàngale julli te mënoo jàngale naka la ñuy ajeek naka la ñuy kii, kan mooy astafurlaa foofu. Ñun ñu xam nañ li ñuy wax bu baax de, làqatuwuñu, nëbbatuwuñu. Man ab Dajjaal laa koy wooye, ab yéefér, yéefér piir. Ku ko bëgg rek jàppal Mbàkke Sakho. Man mi sax dafa ma bloqué, moo tax moom. Waaye laaj yi ngeen di laaj daal, ku ci mën a ñëw na ñëw. Léegi ñu yéen la ñuy déglu, incha Allah.
Incha Allah.
Ok, jërëjëf Lamine. Oustaz Aba, alkaati takk na fi itam, yéeg na. Alkaati léegi nag, balaa ngaa alkaati yéeg na, alkaati yéeg na, takk na fi itam.
Bismillah.
Alkaati dafa am, yow ba bëri yaa ngi woon ci live bi, ñoo lay nuyu bu baax di wax ne am nga courage yu yéeg, parce que fan yëpp da ngay ñëw ci live bi mais doo am courage yu yéeg, da ngay daw, da ngay daw.
Seen
Mais tey moom
live amul règle, ay dictateur ngeen moo tax.
Waxal loo bëgg, waxal say conditions ñu xool. comme ça nga doo am yow bëgguñu nga
Du ngeen jox temps de parole. Déglu, déglu.
Waxal say conditions.
D'abord.
Buñ la dagg aussi, bu fekkee da nga wax lu leen arrangé wu la, ñu dagg la nag.
Ngom, da ngay noppi. Par politesse boo duggee da nga war a nuyoo. Par politesse boo duggee keneen di wax da ngay am respect, nga déglu ko mu wax. Alkaati, waxal say conditions, ñoo lay déglu.
Déglul. D'abord kii dama nekk ci commentaire di commenter, mu ne ma man yéeféer la, ma tontu ko. Bon, dama jum si ni ma doon bindee sax, mais nag rëccu ma li ma bind. Ma bëggoon bind mooy sa baay mooy yéeféer, yow mbaamu xaram bi. Mbaamu xaram bi si moom la jëmoon, mais nag peut-être sa baay mooy yéeféer bi, dama ko mooy yéeféer bi la mooy mu ñëw sa baay mooy mbaamu xaram. Loolu du woon sama jubluwaay.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mais nag
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kàddu yi kenn ko génne ci kaw
Kàddu yooyu nga wax, yow xam nga li ngay wax, yow xamoo sax li ngay wax, xamoo li nga def moo tax xamoo li ngay wax.
Li du respect quoi, li respect sax ngay yéegi jaaraat ci kàddu yooyu.
Vraiment man
Du respect ngay yéegi jaaraat ci kàddu yooyu, non, non.
Alkaati da ngay def vraiment, man wax dëgg Yàlla du bett na ma ci
Est-ce que respect ngay yéegi jaaraat ci kàddu yooyu en tant que live?
Waaw, def leen nag.
Moussa, Gambie bi aussi ñëw na, Gambie bi ñëw na.
Yéen respect la ngeen taxaw fii jël doomu jaamu ne ko dajal te répété depuis sànq yéeféer.
Waa léegi alkaati, non, alkaati
Yéen xam ngeen Mbacke Sakho bu leen porté plainte, yéen dañ leen tëj.
Mo la mooy dajal.
Léegi yaay Mbacke Sakho yow.
Du ñëw ci
Non, man dama Mbacke Sakho moo tax man leen Mbacke Sakho bu leen porté plainte nañ leen tëj.
Wallaahi du tëj kenn, du tëj kenn. Maa
Benn yéen bu ñuy wax respect moom kenn waru fee waxee respect. Am martu bu ngande ngeen jël teg ko si bopp.
Mais cheikh bi na wax ci sujet bi te bàyyi wax loolu quoi, loolu amul solo, na wax ci sujet bi.
Yéen a ko fi wax, dama ne.
Waa léegi Moustapha.
Léegi mën nga ñëw si
Nit bu ma wax yéeféer.
Alkaati, alkaati.
Nit bu ma wax yéeféer.
Waa léegi ñooy si.
Waa léegi.
Ma saaga, ma déglu ma.
Moustapha.
Waaw, déglu leen.
Tëj micro ñëpp.
Dama ko bëggoon a laaj rek bala moo ñëw ci
déglu nit mu wax li muy wax ba pare ngeen soog
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, mu tëj micro yi, voilà.
Non, dama am benn question rek.
Non, non.
Même ki wàcc léegi.
Non, non, xaar leen, xaar leen. Alkaati daw na waaye bu ko sorxo sorxo day daw.
Non, non, xoolal, du sorxo sorxo, xoolal Moustapha.
Daw na fu mu nekk nii.
Xoolal.
Bëggoon naa ko féetee.
Teel ko.
Waa léegi.
Daa fas yéene loolu wax ci sujet bi.
Daa yéeg na fi saaga na, wàcce na dem yoonam.
Moustapha, Madi mi ngi nii, Madi Gambien bi yéeg na. Sama copain bi Gambien bi yéeg na.
Madi yéeg na. Waaw, yaa ngi naan waaw.
Gambien bi, copain bi Gambien bi.
Waa léegi.
Léegi Oustaz, question yi léegi posé ko aussi.
Léegi ñaari kàddu rek laa bëggoon a jàll balaa kii ñëw, balaa maa di ñëw, ñaari kàddu rek. Maa ngi jégalu nag, dañ nga micro ba sonn, mais man damaa dëgër bopp, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Gis naa loolu kay.
Non, dama gis ni.
Non, damaa jum de, maa tëjaat ko, ubbi ko.
Amul solo, amul solo, amul solo. Non, dama gis ni fii maanaam liñ bind fii da leen di déranger, Mbacke Sakho Dajjal bi da leen di déranger. Non, dama bëggoon a laaj rek nag, di laaj mbokk jullit yi, ndax bu nit amee sañ-sañu taxaw, Yàlla ni topp leen suñ borom, ni topp leen, maanaam topp leen, ñu topp leen Yàlla ak ndaw, nit sañ a taxaw weddi alxuraan, weddi yonent bi, ndax ñun sañ ñoo bind fii ni diw Dajjal bi moom bu ko sañee? Non, question mooy laaj rek, parce que gis naa ça dérange, te moom moo ngi taxaw di weddi Yàlla, di weddi yonent bi.
Wala problème.
Moom naka la weddee Yàlla?
Non, loolu kay daa déranger bu baax a baax. Mbacke Sakho dajjal bi te ñoom xam nañ ne au fond Mbacke Sakho dajjal la, yéefar bu bon la. Léegi Ngom, mën ngaa ubbi sa micro baal ma.
Parole, Ngom.
Ah.
Alhamdulilah.
Wala après nga jox Madi Gambien, Gambien moo ko
Gambien bi yéeg na tey, takk na fitam fekk man moo tax.
Amu leen loolu di wax ci Mbacke Sakho nga nekk, ndax man mun naa dem.
Non, doo dem. Yow boo ñëwee nga wax ci ban sujet nga bëgg ñu waxtaan ci aj ak umra boo ci bëgg.
Nga ne aj ak umra.
Non ab Moro Karata, Moro Karata.
Lan moo leen wutale?
Ñaari yëpp.
Wala am na benn xuraay bu nekk mu ngi saaga Oustaz Awa, benn xuraay mu ngi suuf saaga tamit.
Moo ko mën a
Moustapha, Moustapha, uyu ma.
Moussa, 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 xaaral, xaaral, xaaral.
Ngeen def.
Moro ko Mbacke sax Xajo.
Madi ma nga def.
Maa ngi fay.
Ñeelem da xajo xajo di am yenn ay xajo di
Wax naa la nga woo ma. Alhamdulilah, moo xam na ma bu baax. Yow wax naa la nga woo ma nga bañ, Moustapha.
Man dama wax ma woo la, fa laa lay woo? Yow laa fi nekk nii.
Maa ngi Sa WhatsApp.
Moro.
Ah.
Sa WhatsApp bi ma ne la soo bëggee ñu ñaar rek ñuy wax, waaye da nga daw.
Sëñ bi, da ngay wax fii ñëpp dégg li ngay wax. Lu tax mu lay woo WhatsApp? Waxal ci live bi ñëpp dégg la. Yow la ñuy déglu.
Waaye yow Musrik, xaaral rek. Siif Musrik, xaaral yow Moustapha.
Waaw Madi.
Dégg nga li ma wooyee musrik, musrik la ma wooyee, musrik.
Yow nga ne
Musrik.
Dégg naa Dégg naa ko de, wax dëgg Yàlla.
Da ngay bokkaale Yàlla. Waa léegi yow Moustapha.
Waaw.
Nga ne aj ak umra.
Mari. Mari, ñëwul sujet, Mari, ñëwul sujet bi.
Non, moo ngi ñëw, moo ngi ñëw, moo ngi ñëw, moo ngi ñëw.
Waaw, foofu laa nekk. Nga ne aj ak
Lan moo wutale aj ak umra?
Déedéet, wuyu ba rek doo ma mën a def noonu. Nga ne aj ak umra da nga ko séparé.
Non, damay laaj lan moo leen wutale. Yaa def ne wa atimul hajja wal umrata lillah la suñu borom.
Mais
Mais laaj loolu lan mooy différence?
Xaaral, xaaral, mais dana ko séparé.
Waa ci xanaa déggul olof. Lan mooy différence entre aj ak umra? Parce que Yàlla moo ne wa atimul hajja wal umrata lillah.
Su waaye Yàlla waxee loolu, mu nekk dafa différence.
Kon ñoom ñaar benn lañ.
Benn lañ bi. Booy def aj yaa ngi defaale umra. Lan mooy umra si boppam?
Waaw, léegi loolu lañ laaj nga leeral ñu ko, lan mooy différence?
Foo jàngee loolu?
Eh yow xaaral, yow aba oustaz, xaaral. Moustapha, lan mooy tekki umra?
Yéen ñun ñoo lay laaj au lieu nga leeral ñu ko ba wëlbatiwaat laaj li ñu ko laajal.
Ah déedéet, dañoo laajante di.
Déedéet, da ngay tontu ba pare, lan mooy différence aj ak umra?
Dañoo laajante de. Da nga nekk aj ak umra da nga ko séparé. Ma ne lan moo nekk tekki umra?
Kon kay Yàlla mënoon na rek.
Man maa la laajte kay, da ngaa wax, dañoo wax Ñoo nekk loolu di ma laajte man kay ma mënoo fi. Ma ne lan moo nekk umra?
Man de foog naa ne kii moo tane ñeneen ñi. Maa di léegi baa ma ñëwaat. Ba
Laaj li nga laaj Moustapha Ngom.
Déglu ma wax rek. Oustaz Abba
Yàlla moo ni Yàlla moo ni fa man hajjal bayta aw itamara, ku aji mbaa nga umra, aji ak umra bokkul de.
Moustapha. Lan mooy
Wa atimul hajja wal umrata lillah.
Aba.
Ñaari différent la.
Bokkul aba. Lan mooy umra?
Bi may la al umra matuuf la, umra matuuf la. Bu fekkee jàngoo luxa, kon ñaari différent la, motal ak umra ñaari duñ benn.
Mooy
Cheikh bi, bul ko dimbali. Bul ko dimbali, bàyyi ko mu indi mu indi kii yoom.
Léegi dañ la laaj lan mooy différence ak umra. Booy
Bul ko dimbali, bul ko dimbali, bàyyi ko mu indi kii.
Oustaz Aba, lan mooy umra si boppam?
Waaye loolu lañ la laaj bi. Yow question bi la laaj moom nga.
Man maa la kay ah.
Dégg naa
Da ngay ko Man xanaa mun leen ko tontu.
Mais ki wér na. Waaw, léegi dañ lay laaj lan mooy aj ak umra, lan mooy différence bi dañ la laaj. Yow nga ñëwaat posé ñu même question bi, yow ki wér na.
Déedéet Moustapha, man benn rek laa la laaj. Ma ne lan mooy umra? Soo déggee daal yaa ko différencier.
Tontu laaj bi ba pare, lan mooy différence aj ak umra? Laaj nañ la ko, tontu différence bi.
Ma ne soo bëggee ma tontu différence, da nga war a xam lan moo nekk umra njëkk. Yow sa bopp xamuloo luy umra.
Hey, lii la fii la ba dem ñu posé la question.
Waa léegi.
Posé nañ la question, posé nañ la question.
Ma maa posé question, da nga war a.
Posé nañ la question, Moro, Moro.
Alhamdulilah, yow xam nga ma yow.
Moo question posé nañ.
Madi, xaaral.
Ko question tontu.
Madi, xaaral, dina ñëwaat ci yow, dina ñëwaat ci yow.
Tontu luy umra njëkk ñu dem.
Mën nga ubbi sa micro.
Ma ne tontu luy umra njëkk ñu dem.
Cheikh, mën nga ubbi sa micro.
Ok, xam nga lum nekk di laajte, loolu la ngeen ko war a tontu loolu noonu, because of moom dafa wax ne yëpp benn la. So lu mu leen nekk di laajte, loolu la ngeen ko war a tontu loolu noonu. At least su fekkee ne du noonu, ngeen ko ne du noonu.
Kenn mënul tontu ci benn baat boo xam ne suñu boroom dafa utiliser ñaari baat yu bokkul, nga bëgg ne benn la. Loolu mënta nekk.
Waaw, léegi moom su waxee benn, wax leen ko du be, wax leen ko du
Non, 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 mënta nekk benn parce que alquran, déglul, déglul, ñaari baat la utiliser yu bokkul.
Ah, mais non.
Motal leen aj ak umra, nga ni benn lañ.
Léegi lu tax mu laaj la lan mooy umra, lu tontuwuloo ko ko?
Yow loolu laaj, yow nga ñu ko laajee ñun. Yow loolu mooy suñu question, yow ñu ko laaj ñun.
Déedéet.
Léegi ñun ñoo laaj wala yaa laaj?
Waaye moom moo leen tontu, moom daf leen tontu ba pare mu laajaat leen lan mooy umra.
Tontuwul de.
Wax ko Pour ñu jàngalante, pour ñu dimbalante.
Tontuwul de. Li ñu laaj, damay la li ñu laaj dafa leer. Li ñu laaj dafa leer.
Tontuwul de.
Lan mooy aj ak umra? Mooy luy seen différence mooy lan? Yan ibaadaat, yan jaamu Yàlla la ñuy def ci aj, yan jaamu Yàlla la ñuy def ci umra? Loolu lañu laaj, mais tontu ci dara. Yan jaamu Yàlla la ñuy def ci aj ak yan jaamu Yàlla la ñuy def ci umra ak nuñ koy def, loolu la ñu laaj. Lan la su a tontu bi? A tontu bi mu ñëw li ñu ko laaj, mu ñu ko laaj encore.
Madi, Madi demal, Madi demal, Madi demal.
Léegi def leen ndànk, xaar xaar, il faut ñuy digloonte parce que ñëpp mënuñoo waxandoo. Oustaz Abba, daa mel ni yow laaj yi nga laaj daa desee leer, moo tax gars yi di la posé waat même question yi. Léegi yéen ñi nekk ci kaw, dama Déglu waat Oustaz Abba mu la wax, xam naa ko kay sax, waaye dama bëgg ñi ci suuf di dégg Oustaz Abba.
Leer na de.
Léegi poser question bi, ñëpp dégg ko bu baax, ñu xam ne Oustaz Abba question yii la posé.
Voilà, li may posé question mooy suñu borom dafa différencier aj ak umra. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, mata leen aj ak umra. Kon ku jàng langue arab xamee bokkul, ñaari tur yi bokkul la. Beneen mu ne fa man xajjal bayta aw itamara, képp ko aji mbaa nga umra ji. Kon aj ak umra bokkul. Léegi li ñu soxla, bëgg a soxla mooy aj. Kon am na ñu koy defee, am na noo ciy duggee, noo ciy génnee ak yar ak yar ngay def. Umra am na noo ciy duggee, noo ciy génnee ak yar ak yar ngay def. Léegi kuy aji, lu muy fu muy commencé, lan lay def, fan lay jeexale? Kuy umra, fu muy commencé, lan lay def, fan lay jeexale? Ak ñaari baat di baat yooyu, aj ak umra, lan mooy seen différence yoo xam ne booy aji di nga ko def, boo umra doo ko def, boo umra di nga ko def, boo umra di nga ko def, boo aji doo ko def, ci Alxuraanu karim, incha Allah.
Defe naa laaj bi moom leer na. Cheikh wala yow Madi, yéen ñaar ku ci mën a tontu laaj bi na nga ubbi sa micro. Ku ko ci mënul nag jaru nga ko ubbi. Fekkee da ngeen ko nar a ubbi di jaar gauche droite, jaru ko. Waaw.
Ok.
Laaj, tontu leen laaj Oustaz Abba bi.
Lu mu nekk di wax, su fekkee ne aj bi la, su fekkee ne aj bi la, moom am na yoo xam ne ñu ngi koo def si aj bi, te yooyu noonu moom mënut a wax ne moom si Quran bi la ko jàngee wala yeneen moo ko jàngal loolu noonu. Xam nga lu bari loo xam ne mu ngi si Quran bi, ci nu ñoo def si aj bi, loolu noonu kenn mënut a xam ne fan lañ ko jàngalee.
Loolu du
Parce que loolu noonu amul benn évidence.
Du question bi de.
Ne de moom dafa wax ne dafa am.
Loolu du question bi. Da nga yow da ngaa gëm Alxuraan.
Dafa wax.
Non, maa tëj sa micro parce que da ngay xaar jël mox bu defal ndànk rek.
Waaw, da ngay déglu nag, da ngay déglu ma tontu ko, ma wax ak moom pour nga pour mun a leer.
Mais tontu question bi, après nga développé. Le minimum.
Waaw, da ngay déglu nag, da ngay déglu ba ma pare. Su fekkee ne pare naa ba nga xam nga pour ma make point, balaa maa pare si point bi, yow nga dog sama mic bi, du dee kii.
Ok.
Da ngay xaaral.
Waaw, bàyyi nga développé, waaw, développé.
Aha, dafa wax ne am umra nii lañ koy defee.
Moustapha, bloquel ki nekk ci suuf di ñaan 2000 francs.
Si gis naa koy, alhamdulilah, dina ko gérer.
Dafa loolu bàyyi ko rek, bàyyi ko ne amut. Léegi affaire bi mooy ne moom dafa wax ne umra nii lañ koy defee, te moom dafa am nu mu ko gisee comme noonu lañ koy defee. Léegi aj bi tamit nii lañ koy defee. Ah, gis na ne moom noonu lañ koy defee, te loolu noonu ñaari yooyu noonu moom dafa wax ne yii dañ utee ba pare, te am na yoo xam ne ñu ngi koo def si aj bi, moom fan la ko jàngee ak loolu noonu kan moo ko jàngale, te loolu noonu warta am si ay aj yi. Te yow gis nga ne tey gis nga ne lu bari loo xam ne mu ngi xew si aj bu ñoo def, nit ñi ñu fa dee dem sax dañ ko dee wax, ñu ne loolu noonu nekkul loo xam ne dafa right, waruñ ko faa def si ay aj yi. Yow su fekkee ne yow loolu nga gëm, loolu noonu waxuñu ko foo ko jàngee.
Waaw, léegi xam nga ba léegi tontu question bi, xam nga yow saa waay te Omar mu suuf nee na question bi leer na, kon dañuy xaar nga tontu. Tontu bi mooy Oustaz Abou waxu la lan la ñuy def ci kii bi, te li mu la wax yëpp alxuraan la fi indi. Waxu Non, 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 xaaral.
Déedéet, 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 déedéet. Dafa wax ne umra.
Noppil.
Lan la alxuraan jàngale nu ñuy ajee? Lan la alxuraan jàngale nu ñuy ajee? Nan ngay def, fooy dem, looy def? Li alxuraan jàngale kese la wax, waxuma leneen. Mu waxal ma li alxuraan jàngale, fooy commencé, fooy yem, ak booy umra loo ciy def, fooy commencé, fooy dem. Waxuma ay li ñu fay def ak yooyu, li alxuraan jàngale laa la wax.
Li ba wax leer na.
Yow.
Yow yemal ci alxuraan.
Waa léegi déglu, moom mi nekk di wax, xam nga ne ñun tey suñu waxee ne dañoo yem si alquran, Ngeen wax ne loolu noonu ñun dañ génn ci diine, ngeen wax ne ñun ay dajjal leen, ay xaafir leen wala ay yeneen.
Question bi.
Léegi non, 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 déglul, déglul. Léegi yow man su fekkee ne man dama em ci Quran, yow nga ne ma ne man nekkuma muslim.
Loolu du wax, loolu du sujet tey bi, loolu du sujet tey bi.
Lan moo tax?
Loolu non, loolu du sujet bi. Sujet bi mooy nga wax ci alxuraan.
Lan moo tax?
Waaw, léegi Xaaral, xaaral, maa di ñëw.
lan moo tax yow?
Defe naa maa di mën naa ma tane yow nangu tontu question bi. Tëjee sa micro, bàyyi maa di ñëw. Maa di mën nga ubbi sa micro leeral.
Moustapha.
Bismillah, Oustaz Aba kay question yi mu posé moom leer na nañ.
Aha, waaw, Oustaz Saba, Oustaz Saba.
Maa ngi dégg bu baax.
Boo demee haj,
baax.
Ñaata jour la Yàlla wax nga toog? Ñaata jour moo gën a ndaw si jour yi? Mooy 2 jour. Su nekkee da nga yàkkamti, su nekkee da nga yàkkamti, 2 jour la.
Yàlla.
D'accord nga, d'accord nga ko.
Oustaz nee na fan la ko Yàlla wax, nee na fan la ko Yàlla wax.
Alhamdulilah, yaa yow jox ma la baas bi nga wéedi ko, ma jox la baas bi ngay daw.
Nee na fan la ko Yàlla wax. Waaw, jox ko, jox ko fan la ko Yàlla wax.
Mu ngi si biir Quran. Loolu Oustaz Aba jàngul dara, xamuloo fu ko Yàlla wax sax.
Waaw, léegi wax ko yow.
Fan la ko Yàlla.
Su ma la joxee verse bi di nga nangu. Mais nag su ma la joxee verse bi di nga nangu.
Ñii dañ day jox parole.
Di nga jàng yow di nga nangu mais
Kon li ngay wax maîtriser woo.
Déedéet.
Kon li ngay wax maîtriser woo.
Dama ko maîtriser man, du ma xaafis bi, du ma xaafis bi, du ma ko door di maîtriser.
Fan la Yàlla wax ni 2 fan moo gën a tuuti ci aj? Fan, ban aaya la ko Yàlla wax?
Ma ne mu ne soo yàkkamtee, boo yàkkamtee laa wax.
Fan la, ban aaya la ko wax?
Waaw, ok, xaar ma.
Oustaz Aba kii ba léegi yaa ngi hors sujet bi, mais nañ ko bàyyi ci hors sujet bi, wan ko ne moom ci boppam sax hors sujet bi da cee daanu.
Déedéet, mu ngi ci Quran. Abdul, alhamdulilah, yow moom jox naa la ko, yaa nekk di daw rek.
Yow jox keneen, ko jox yow doo ko wax, yow doo ko jox keneen. Alhamdulilah, bu ko jëm moom na waxal boppam moom ban aaya la jox na la ko.
Déedéet, nekk Dafa jar ngeen.
Yow ko jox, yow lay soxla nga wax ko.
Yow nga ñëw war a Alhamdulilah jox naa la ko.
Waaw, jarul jooy, xaaral rek. Non, moom dañ dee wax yow.
Dañu wax ne jox na la.
Doo ko wax.
Aba defal nanka rek yow, jarul jooy, xaaral rek.
Non, mais lii du dëgg waaye yow nga war a wax naan alhamdulilah.
Man du ma xaafis ko.
Dafay dem pour xool téere bi de, téere bi lay xool yi.
Def leen ndànk. Waaw, léegi def leen ndànk mu andi leen.
Waaw, foofu laay xool kay. Du ma xaafis Quran.
Yéen xanaa yéen da ngeen fi ñëw andi.
Yow ana yow loo dee xool foo dee jànge? Yow booy jàng foo
Non, jàng amul xool loo xam. Boo ñëwee ba ñëw ci live mën a xam li nga xool.
Ah, man duma Duma xaafis.
Doo xaafis, kon bul ñëw ci live wax dëgg Yàlla di wax nag, wax dëgg Yàlla war nga laaj ba nga déglu.
Xanaa xaafis moo war a xam Yàlla.
Saa yow lay xaar ba léegi.
Xam Yàlla kay nga xaafis.
Déedéet, aaya bi kay ma mosoon naa ko jox kii sax, si WhatsApp bi lay xool.
Aba kii.
Alhamdulilah, bu ñu doon waxtaan, man alhamdulilah dañ dee waxtaan trop sax. Te modérateur bi dañ dee waxtaan.
Lii mooy comme seen chef yi nu muy def rek naan suraat nangam verset nangam. Defoon naa vidéo 2018, dem leen xoolu ko parce que xamatu ko.
Amul yaa ngi retaan boos.
Xam nga yéen la moo nekk seen problème bi? Yéen da ngeen am problème de for real. Yéen seen problème bi mooy benn, yéen da ngeen dee bëgg a wax wala di wax comme because of ni ñun xoolal.
Ni ngay wax yëpp jaru ko, ni ngay wax yëpp jaru ko. Indi aay bi lañ la wax rek, indi aay bi yaa ngi jaru ko, indi aay bi.
Def leen ko ndànka. Nit su waxee dara, su fekkee ne amul ci Quran bi, yow mi xam Quran, su fekkee ne yow yaa ngi wax ne da nga xam Quran, da nga wax ne amut wala nekku ci Quran.
Non, mu ngi fa, mu ngi fa.
Déedéet, duñ ko wax dara.
Waaye bu nekk di reetaan foofu noonu, ñun ñëpp ay muslim leen.
Déedéet, doo leen ay muslim.
Booy xaaral, see bi am na, see bi mu ngi fa.
De doo leen ay muslim de, doo leen ay muslim.
Doo leen ay muslim de.
Boo leen doon muslim, da ngeen di dem ca digg Màkka, ngeen woote seen pas-pas, ngeen xool ndax ay muslim ngeen, wala ngeen dem Mauritanie gii ngeen woote fa la ngeen di woote.
Yow dañ la nax te yëguloo ko.
Xanaa yow
Yow dañ la nax te
Waaw, d'accord, man dañ maa nax de, waaye liñ ma nax man mën naa ko
yaa ngi
Toogal fii rek, toogal fii rek, yaa ngi toppa yaa ngi toppa ñoom Abba yi nii nga xam ne Abba mu ngi nii
woote woo fépp. Mën naa ko, waaye da ngeen di
Bu leen
Macha Allah, oustaz Ousmane, yal na la Yàlla sàmm.
Dañuy génn ci
Bu leen ko aussi Ñëw ci débat bi, ñëw ci débat bi.
daf ko jàpp.
Bu fekkee mën nga indi aay bi nga wax.
Allo allo ñu may leen mu tuuti rek, tuuti laa bëgg wax rek, ñaari baat rek.
Moo koy seet, moo koy
Waaw, bismillah Modou.
Waaw, ma ne.
Foog naa Bakara 203.
Jàng ko, jàng Jàng ko ñu dégg.
ko. Yaa ngi may dégg, Aba?
Waaw, moo maa ngi lay.
Ma ne Yàlla da ne, surtout munaafiquuna. Ah.
Waaw.
Li Yàlla wax ci naafiq foofu noonu. Qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wala yashhadu inna munafiqina la kaazibun. Wala déet?
Waaw, loolu la wax.
Waaw.
Waaw, kon ñoom naafiq yi ab jullit la de, bu leen fàtte de, naafiq jullit la ba pare ñëw bëgg a weddi, fa lay jaar pour weddi. Yàlla xam na ko bu yàgg. Benn ñaareel ba xam mooy lan? Yuriduuna liyutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal
kaafiruun.
Jeex na. Yàlla waxul yéefari de, jullit la wax ci seen bopp. Kon ñoom dañu bëgg a fay islam bi ci seen gémmiñ. Yàlla xam na ko bu yàgg, wax na ko. Yuriduuna liyutfi'u nuurallahi bi afwaahihim. Mënoo wax ci débat ci islam te mënoo wax Alxuraan, ay Alxuraan, mënoo indi ay Alxuraan bu leer, lu mënul nekk.
Déedéet, aaya baa ngi nii suma lo, su aaya baa ngi nii suma loxo.
Aaya booy dem di wëri, aaya booy dem di wëri, loolu mënul nekk waxtaan di ci débat daal, mënul nekk.
War maa nekk xaafis pour war a xam pour Yàlla jaamu Yàlla.
Yow xanaa yëpp nga xam, yow yëpp nga xam ci Quran bi yow.
Xanaa yow loo foo jógee? Xanaa yow Yàlla dafa ne da nga nekk xaafis balaa nga ko mën a jaamu.
Waaw, léegi waaw.
Waaw. Innama Aba.
Ah, loolu la la wax.
Innama yaxsallaahu.
Kon de ñu
Yaxsallaahu min ibaadihi ulama.
Jeex na, loolu la Yàlla wax mu leer na.
Loolu mu ne soo nekkutee xaafis bu ko jaamu.
Innama yaxsallaahu min ibaadihi ulama, Yàllaa ko wax, du sunu aaya, du wax yonent bi, wax Yàlla laay wax de.
Waaw, tekki ko.
Non, loolu
Léegi moom Mamadou, waaye daa bëgg a làqal foofu. Léegi dañoo ci aaya bi.
Léegi
Dañoo ci aaya bi.
Mohamed, macha Allah, yaa bëgg a tourné débat bi, na indi aaya bi rek.
Na indi aaya bi, bismillah. Indi aaya bi.
Ma ne Baqara 203.
Jàngal aaya bi ñu dégg.
Duma arab nit ma pour jàng ko si arab, soo bëggee mën naa la ko jàng si angale.
Déedéet, yow ngay wax ci Alxuraan, Alxuraan kay Yàlla wax
Xanaa pour arab yi kese.
Anglais.
Xanaa Alxuraan pour arab yi kese la.
Xanaa nekkul olof ngeen nekk di làkk ni?
Xanaa yow olof ngay làkk? Xanaa du olof ngay làkk? Xanaa arab, Alxuraan pour arab yi la.
Waaye léegi jàngalaay bi.
Loolu laa la ma ne mën naa ko war si english te du.
Non, jàng ko ci Alxuraan ji mu arab ji mu wàccee.
Duma arab, Moustapha. Xanaa ma arab la.
Non, waaw, kon mënoo lire arab.
Arab boo nekkutee arab de da ngay dugg safara.
Déedéet, waxuma loolu de, man waxuma loolu, damay ne est-ce que mën ngaa lire arab wala mënoo Non, damay laaj ndax mos ngaa lire, mën ngaa lire arab wala Mais c'est pas la question.
Waaw, léegi thank you. Ma ne mën naa ko jàng si angale te du. Mën naa ko jàng si angale. Wuyu ma, mën naa ko jàng si angale.
Waaw. Wuy ma.
Mën naa ko jàng si angale.
Yaa may dégg wala déggoo?
Moustapha, bàyyil caaxaan yow tamit.
Wuy ma, mën nga lire arab wala mënoo lire arab?
Duma arab, ma ne mun ma ko lire.
Moustapha, bàyyil kii mu riit ko si mu riit ko si angale soo ko bëggee.
Mën ngaa lire arab wala mënoo lire arab?
Duma arab.
Mënoo lire kon arab? Waaw wala déet?
Déedéet.
Mën naa lire, mënumaa lire.
Duma arab.
Waxuma loolu, ndax mën ngaa, xam naa doo arab, dégg naa la olof ngay làkk, ndax mën ngaa lire arab wala mënoo lire Waaw, alhamdulilah.
Mun nga koo riit si arab, waaw. Mun nga koo déglu si angale.
Waskurullah fi
Yow mun nga koo déglu si angale. Mun nga koo déglu si angale.
Mën naa ko dégg ci angale, mais jaru ko bu fekkee ne kay yow.
Yow xanaa kon yow bëgguloo làkk, yow li ñoo làkk ni arab la.
Bi ci arab la wàcc, wàccul ci anglais. Diine bi ci arab la wàcc, wàccul ci anglais.
Musrik, xaaral, yow takk ñetti jabar nga bëgg ay ñeneent, yow xaar ñu fële.
Yow man xam ma lan moo tax ñu teele fii sax, yaa ngi may woowe ñaari yoon musrik, yow yaay yéefar.
Musrik nga di, da ngaa bokkaale Yàlla.
Lan moo tax ñu teele fii?
Gis nga Al Amin.
Waaw, léegi lan lay
Moussa Ba, kii fas yéene wax dara.
Di taxaw di ma saaga ñaari yoon kay moom.
Wala fi tale rek.
Musrik nga di yow tamit, bu ko bañ.
Dañuy tale rek, dina jël suñu temps di wax dara.
Mais Oustaz Aba, bu fekkee
Indi aaya bi léegi.
Yow koo xam ne mënoo sax jàng ay Alxuraan, nga ne ngay wax ci diine.
Arab.
Mënul lire
Yow ay sax mënoo ko lire, nga ngay wax ci diine.
Nekk nga nekk yow kon arab yi rek ay dugg angale, yow ay dugg àjjana, arab yi kese.
Qur'aanan arabiyyan Yàlla wax ma dugg kii de, mais pour nga xam li ngay wax day fekk nga maîtriser langue bi Yàlla wàcc ci Alxuraanu karim, mais maîtriser wu ko, xamoo ko, nga bëgg cee wax. Yow langue bi Yàlla wàcc Alxuraan maîtriser wu ko,
Understand mun naa nekk si lakka bu nekk.
Aaya bi ngay layee, bu ñu indi aaya bi da nga war a dem gëstu ji pour génne aaya bi. Déjà yow aaya bi sax maîtriser wu ko, nga koy layee. Nan ngay layee loo xam yow mënoo ko lire, mënoo ko maîtriser wu ko?
Waaye oustaz du bàyyi foos di.
Yow déjà yow xam yow jël nañu aaya jox la rek nga téye ni aaya bi lii lay wax. Ana si firnde aaya bi loolu lay wax? Ana sa dalil?
Riir, ñu riit aaya bi ñu seet.
Ah.
Ñu riit aaya bi.
Moustapha, kii dëgg tàll waay.
Waaw, Oustaz Aba, il faut ngeen ñu yéen ñëpp, yéen ñi nekk live yëpp, il faut ngeen xam ni Soo leen bëggee waxtaan.
Ma read aaya bi si anglais.
Xaaral, xaaral ma ñëw, maa dinaa jox kàddu gi après, incha Allah. Bu fekkete ne képp ku fi yéeg waxul xam-xam rek ñu wàccee ko, kon kenn du fi yéeg. Loolu moom damaa wax bëgg ngeen xam ko. Ultimate moo fi njëkk a yéeg, wëndeelu wëndeelu, ñu wàccee ko. Alkaati yéeg na fi, wàcc na. Cheikh yéeg na fi, wàcc na. Ku fi yéeg te waxul xam-xam ñu wàcce. Kon booy boo ñu bañ a def live ci Qur'an yi ndax kenn du fi wax xam-xam. Mbaa sax bu fi yéegoon du fi wax xam-xam.
Déet.
Dañuy muñ rek te xam ne wax dëgg Yàlla ñun
Laajal laaj yéen li ngeen a laajte, da ngeen bëgg a
Tëj leen seen micro yi ngir Yàlla.
Da ngeen
Léegi nag bu la neexee Oustaz Ba mën na leen wàcce, mais Bu leen wàcc tamit keneen du fi
waxtaan.
Non.
yéegaat.
Léegi li nga ko laaj da bëgg mu tontu ko, ñu jàll laa bëgg kay.
Ay ci demal.
Boobu léegi dafay yàgg Dafay yàgg te war a jàng aaya bi.
Demal yow. Ba faaw ñu wër-wër loo.
Moom kay ne ko tontu, bismillah.
Faaw ñu wër-wër loo.
Léegi jox la imi tontu ko, tontu, jàngal aaya bi ñu dégg.
Maa di léegi yow la ñuy déglu.
Jàngal aaya bi nga firi ko ñu dégg.
Wax na leen su fekk jox na leen nomba bi su
Man ne duma arab. Su no need pour ma read ko pour arab.
Waaw, ki génn leen ko waaye day yàq seen débat yi. Am na ñeneen ñu bëgg a dugg.
Mais ñeneen ñi bëgg a dugg, ñooñu nekk ñu ay coraniste te buñ yéegee amul benn njëriñ.
Moustapha.
Coraniste yaa
Moustapha.
Waaw, da nga ne yéegal ay nit ñi ñu ñëw ñu waxtaan.
Waaye léegi Moustapha.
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 Ngeen kay loolu naa wàccee nit ñi.
Moustapha.
Waaw, bismillah.
Moustapha.
Waaw.
Bàyyi ko mu jàng ko ci anglais mu firi ko. Bàyyi ko mu jàng ci anglais firi ko.
Waaw, loolu moo gën de, parce que bu ñu leen toppee ci loolu duñ mus a wax.
Bàyyi ko mu jàng ci anglais mu firi ko, bismillah, mu wax lan la fa Yàlla wax.
Aca Madi, Cheikh, noppil yow. Yow noppil, di nga jël kàddu gi après. Madi, bismillah. Aca Madi, mën nga ubbi sa micro, demal. Ubbi sa micro, mën ngaa dem.
Déedéet, dafa doon taw, dama doon daw dugg si biir. Mu ne man who remember God during the limited number of days, but whoever hastened in 2 days, then there is no sin upon him. And whoever delays, then there is no sin upon him. For whoever is pious. Alhamdulillah, jox naa ko verse bi, moom read na ko, maanaam moom debate nañ si loolu ba mu bari.
Léegi firi ko, léegi firi li mu wax.
Mu ne képp ku yaakamti si seen biir, comme ñu dem xaj, den 2 fan lañ leen may.
Ana baat aj foofu?
Lii contexte la di. Xanaa xamoo?
Déet, ana fu waxee aj foofu?
Ah, da ngaa xaar ba mu la ku def xaj.
Déet, yaa fa dégg aj.
Kon soo readee contexte bi, da ngaa gis contexte bi xaju la ma wax.
Ko das bi la.
Waxul aj de, même traduction bi moo ngi ni maa ngi koy tiim, naa ko dem jëli.
Déet, di ko faal aj de, yaa fa indi aj, mais aj ñëw fa. Génne fan la fa Yàlla waxee aj?
Aba billahi, da nga war a dem jàngat. Maa laa wax contexte, xanaa xam loolu contexte léegi.
Contexte lan? Léegi commencé fan la contexte bi génne ba génne aj?
Yow mënuloo lire arab naan nit da ngay dem jàngiwaat.
Kii dafa war a dem jàngat because moom xamul luy umra si boppam.
Léegi yow wax ñu lan mooy umra, loolu lañ la laajoon, lan mooy umra.
Moustapha.
Ma ne.
Moustapha.
Lu ma jógee Lu ma jógee riit léegi nii.
Waaw, bismillah.
Moustapha.
Mu laa umra.
Kaay ma
Waaw, maa ngi dégg.
Booy def
kii nga téyel micro bi, mooy expliqué tuuti la mu bëgg a wax foofu. Bi maanaam ñi la wane ñi aaye boobu la Mbàkke Sakho jàngoon ci vidéo ba, mooy bi Yàlla dee waskurullaha fi ayamin maadudat, fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Yàlla waxu fa nombre bis yi def ci aj bi, kenn déggu Yàlla wax foofu, dégg. Ñaari texte yi bokkul la. Benn, waskurullaha fi ayamin maadudat, fan yu limu. Fan yu limu dèjà arab du wax fan yu limu di wax 2 fan, loolu du arab. Kon da nga ne Yàlla dégg. Kon dèjà texte yi bokkul. Fan yu limu arab da ko wax di wax 2 fan. Fan yu limu 3 jours la commencé. Kon Yàlla bu ne fa man taajjala fi yawmayni, képp ko yàkkam ci 2 fan, waxul fan yooyu la, déedéet, ne waxul nombre fan aji. Lii ci sànni jamra la Yàlla wax. Bu ñu jógee Muna, bu ñu jógee Muzdalifa dem Muna, da ngay def Muna 3 jours. Premier jour bi nga sànni jamra bu njëkk ba, deuxième jour deuxième jamra. Boo sànni deuxième jamra nag, nga génn Muna pour dem balaa jant bee so, mooy def nga 2 jours nga dem, wala nga fanaan Muna troisième jour, sànni jamra bu mujj bi. Yàlla mu ne fa man taajjala fi yawmayni, ku yàkkamti def ko ci 2 fan yi génn dem, Fala isma alayhi, amul bakkaar.
Yàlla wax loolu?
Wa man taaxara, ku yéexee def troisième jour, fala isma alayhi, bakkaar amu ci. Kon déjà de un, faaba faawul istisnaaf la, ñaari jumla yi bokkul.
Waskurullah fi ayamin ma'dudaat, fan yu limu yooyu kenn du wax fan yu limu wax ñaari fan. Dèjà loolu du arab, mooy dem leen ngeen jàngi ci li nga wax du arab.
Waaw Oustaz Aba, xam naa kii li mu tardé moo tax mu ñëw lii, parce que lii dès le début leerloon nga ko quoi. Mais fàttaliwaat rek, fekk tamit képp ku yéeg te waxu xam-xam moom, kon booy ba ñu bañ a yégal fi coraniste yi. Waaw, vraiment duñ fi yégal kenn ci ñoom ci wax waxi waxi waxante ne ni aju na ko. Léegi nag kon yow Oustaz Aba leeral na aaya bii ngay wax nii ne jëlul jëmul ci loolu nga wax. Abu Hurayra, incha Allah dina la yéegal bu amee kenn ku wàcc rek, bu soobee dina la yéegal.
Nga ne Oustaz Aba lan la leeral? Yàlla wax waa mu leer, nga ne Oustaz Aba moo ko leer.
Waaw, lan mooy différence aj ak umra?
Umra da nga war a xam luy miini ni umra njëkk. Yoo xam loolu luy miini ni umra.
Waaw.
Yow da nga foog umra beneen.
Waaw, xaw ma ko, xaw ma ko. Léegi leeral ñu ko.
Ji nga booy toog waa uyu ma rek, boo demee pour dem defi hajj, ah, danga ko war a am ay jour. Soo toog boobu noonu ak sa dox bi, toog bi boo fa stay moo nekk umra.
Fan la ko Yàlla wax?
Dama nga seet la moo nekk meaning umra, dama xool lan moo nekk meaning umra. Yoo xam
Yàlla wax Alxuraanu Karim.
Waa ji xamuloo luy meaning ni umra, lan la meaning umra miin sax.
Waaw, léegi wax ñu la mooy meaning bi.
Ko boo def xaj da nga fa war a toog ay jour.
Waaw.
Toog boo faa toog noonu mooy umra.
Foo ko jàngee? Fa la ban aaya ko wax?
Dama si Quran bi nga xool luy meaning ni umra.
Génn kan?
Déedéet, dama nga xool luy meaning, xam nga luy meaning.
Fa man tamatta'a bil umrati ilal hajji la léegi nag léegi fooy tolloo bu Yàlla ne képp koo xam ne dafa jóge ci umra dem jëm ci aj nag.
Ma ne lan la umra tekki?
Loolu lañ lay laaj.
Yow man koo laaj moom mënut a xam na ko Aba wax.
Mooy question bi di.
Yow Aba, léegi tekkil umra, luy umra? Da nga nekk di daw question bi. Tekki ko.
Ma ngay far laajaat question bi ko laajoon. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan.
Moo ndeysaan, gis nga ñii. Allahu
Aba laajte nañu firi luy umra dégg rek.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci compte.
Aba, wax ñu lan mooy.
Yow xam nga sa problème mooy.
It's very simple.
Aba.
Mooy umra rek.
Ah, xam nga déjà lii may wax ni ñii téew xamuñ dara. Gis nga suñu borom subhanahu wa taala dafa séparé aj ak umra. Yow nga ni fan yi ngay def ci aj mooy umra, ban ay moo la ko jàngal? Nga ne ngay firi baatu umra, léegi baatu umra lu muy tekki ci arab?
Waa firi ko, waa firi ko.
Fan la la Alxuraan waxee, fan la la Alxuraan waxee loolu tekki fan?
Su fekkee ne Yàlla daf ko looy
Cheikh, dama lay wàccee, dama lay wàccee de Cheikh, doo noppi. Boobu ba léegi maa ngi tëj sa micro nga ko ubbaat, dama lay wàccee léegi. Boobu ba léegi ñoo leen wax Dara bu Oustaz Aba dee leeral ngeen di wax, da ngeen noppi.
Moussa.
Bu leen di wax dañuy noppi ñu leen déglu. Kon bu Oustaz Aba di wax yéen
Moustapha, da ngeen ma rusloo de.
Léegi noppee Oustaz Aba leeral ba pare, après ngeen ñëw.
Moustapha. Ma ne Moustapha da ngeen.
Oustaz Aba, bismillah.
Xam nga déjà li may wan ni moom xamul sax li muy wax. Suñu borom subhanahu wa taala dafa wax carrément ni fa man tamattaa bil umrati ilal hajji, képp koo xam ne dafa tamattu mooy def umra ba pare soo koy dugg ci aj. Yow nga di umra mooy dem fan yi nga def ci aj bi, loolu mooy lan tamattu bil umrati ilal hajji. Ku def tamattu nga xam ne da ngay jóge ci umra ba pare soo koy dugg ci aj. Yow nga di umra mooy fan yi nga def ci aj bi, loolu mooy lan? Naan baatu umra lu muy tekki, mais mel ni ko ne baatu zakat lu muy tekki. Zakat mooy sellal. Ne ko Yàlla waxu jox asaka, sellal la wax. Lan la Yàlla na mu sellal boobu la? Yow ngay da ngay firi baat bi, tekki di baat moom baat bi kese la, jeex na. Aj lu muy tekki? Alxasdu. Kon nag da ngay dem, da nga jublu, jeex na. Wala dafa am ibaadaat yu ñu tuddee aj. Kon dafa am ibaadaat yu ñu tuddee umra, am ibaadaat yu ñu tuddee aj. Te Yàlla bu ko séparé ne fa man tamattaa bil umrati ilal hajji, képp koo xam ni da nga def tamattu mooy da nga ñëw umra ba pare tekki sa armalaat pour soobu ci aj. Kon ñaari mbir yi différent la. Kon da ngaa jëf umra, umra lu ko lu ñuy jëf la, nga soo koy pare ci umra dugg ci aj. Yow nga ni umra mooy fan yi nga def ci aj, loolu mooy lan? Sa xaar gee wax na umra mooy naa ban aaya la ko Alxuraan wax? Ban aaya la Alxuraan wax ne umra mooy fan yi nga def aj bi? Kon nii sa xaar nga indi yow bu ko firi Alxuraanu karim.
Aba, xanaa da nga rusa tekki umra léegi?
Ban aaya la ko
Da nga rusa tekki luy umra, tekki ko. Waa tekkil umra, lu tekki luy umra rek ñu dégg ko. Bilaay da nga ko rusa tekki, da nga rusloo trop.
Bu leen dimbali, Bu leen dimbali de, bu leen dimbali benn yoon. Bàyyi leen, bàyyi leen foofu rek.
Yow Musrik yow wax ko.
Bàyyi leen foofu, bu leen Digal de.
Non, umra gi mënagu ko.
Yow tekki luy umra.
Non, mënagu ko, kenn du ko tekki parce que ñun ñoo
Xamu leen ko, xamu leen ko loolu.
Ñun dañuy dellu ci sunna, ñun dañuy dellu ci sunna, xam nañ lu muy firi.
Loolu moo tax nga séparé ko.
Yéen ñi dàq sunna nag, yéen xamu leen lu muy firi, doo leen ko mës a xam.
Waa léegi defal naa.
Xamu leen ko, loolu moo tax ngeen séparé ko.
Waa léegi Leeral ñu la mooy sunna, la mooy umra, yow leeral ñu ko kon.
Tekki ko mu loo ko tekki. Ah, da ngeen ma rusloo waay. Yéen groupe bi oustaz su fi nekkee ma laaj leen luy umra, xamu leen ko.
Yow leer liir arab sax mënoo ko nga mën a.
Ma ne la mooy stay bi, mooy stay, the stay you are doing there.
Moustapha, est-ce que kii doon ko wàccee quoi, te ñu kon nañ ñeneen ñi, parce que moom andi mënu sax liir ba pare bëgg ku wax mu ne la xamoo dara, kii woo dara, te moom mënu liir sax lii kii.
Yow musrik, yow kay xam nga
ay musrik ak yu kenn xamul.
Mais boo ko wàccee doo fi.
Moom moo nekkee musrik, yow lan nga?
Da nga ko séparé kay.
Quran yëpp Léegi Madi booba léegi ñoo ngi wax ak yow.
yow xamoo dara.
Léegi baal Cheikh mu jël kàddu gi, après nga ñëwaat incha Allah. Cheikh, mën nga ubbi sa micro.
Salaamaaleykum mbokk yi, balaa peut-être Cheikh di jël, mën naa yokk dara wala fekkee yéen a may dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax de.
Waaw.
Xaw ma ndax jox nañ la kàddu nag. Kookan la? Kan mooy wax?
Man la kii, Abou Hurayra laa tuddee sama tur.
Waaw, bu Moustapha d'accord rek mën nañ la déglu.
D'accord, bon, man bokk man ci débat.
Acca, bismillah, bismillah.
Kii rek, comme peut-être pour dama doon joxe suggestion ci débat bi rek, comme Madi moom su xamul affaire yi te moom neen alxuraan doon tëj, moom day retourner question bi quoi. Léegi ñu bañ kaa may loolu quoi, comme que moom nee na alxuraan kese mën na leeral lépp, saa yu bañee moom moo war a expliquer, parce que moom moo ñëw saxal ne alxuraan kese mën na expliquer lépp, donc moom moo war a prouver. Donc ñun bu ñu jàppee sunna expliquer, ñun loolu ñun la concerne, mais moom moo war a saxal, mais warul retourner question bi naan ñun war a répondre. Te moom nee na déggul arab, te alxuraan si anglais la koy traduire, te alxuraan si arabe la wàcc, donc nit moo ko traduire, donc nit moo jël gisee alxuraan bi traduire ko neneen. Mais moom comme ko toppul sunna, parce que nee na ay nit lañ, te moom mu topp alxuraan boo xam ne ay nit tamit intervenir nañ si quoi, maanaam loxo nit dugg na si, dégg loolu nu ngi koy layale.
Su may toppa sunna, sunna kan lay toppa?
Déedéet, j'ai pas.
Non, waxul loolu, waxul loolu de. Daa bëgg daw génn, daa bëgg génn sujet bi.
Si.
Daa bëgg def xaarijul mawdu bu nekk nii, du ko génn.
Yaa ne topp sunna de, mais sunna kan lay toppa?
Non.
Cheikh Omar, Cheikh Omar, mën nga ubbi sa micro.
J'ai pas dit ça.
Xaaral Cheikh Omar ñëw. Non, waxul loolu, baal Cheikh Omar ñëw.
Asalaamaaleykum.
Abou Hurayra, sa intervention am na solo trop, wax nga dëgg de. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def? Maa leen di ziar bu baax a baax.
Sant bu baax, dellu ziar.
Man bi may dugg ci live bi, dama fekkoon ci kaw ñu teg fa benn affiche bind ci alxajju ashhuru maalumaat. Ba léegi dama xamul ndax ashhur yooyu noonu nga xamante ni maalumaat la, ñoom ñi nga xamante ni dañoo wax ne alquran
Dem nañ ni dem.
Ñoom leeral nañ ashhurul maalumaat yooyu noonu fan la ko Yàlla wax ci alquran wala loolu rek moom laa doon laaj, est-ce que leeral nañ ko wala?
Ñoom kay leer luñ ko ndax mënuñu ko wax.
Beneen bi mooy xawma maa di xawma bi question bi ñëwee léegi, comme que moom jàpp na ne alquran wax na lépp, leeral na lépp, moom waroon na wax lan mooy umra ci alquran, alquran lan la tekkee ne mooy umra, lan la tekkee ne moom mooy aj, te tamit mu andi différence bi lan la. Bon, kii nu mu tuddati, li ma jàppoon ne moo waroon nekk.
Umra ak Séparé ma ko, yéen a ko séparé. So yéen mu ko séparé, wax leen séparé bi lu lan mooy beneen bi.
Voilà. Non, Yàlla moo wax ne fa man xajjal bayta aw i'tamara. Yàlla moom moo ko séparé ba pare.
Séparé.
Léegi nag comme que Yàlla ci boppam, comme que Yàlla moo wax ne bokkul, léegi liñ wuutee ci alquran loolu lañ bëgg nga andi ko. Yàlla moo ne bokkul parce que Yàlla moo ne fa man xajjal bayta aw i'tamara. Léegi nag comme que Yàlla moo wax ne Alquran.
Képp ku aji
Atiyu rasul.
Comme que Yàlla ni mu waxee ci alquran mooy ñoom ñaar yooyu noonu bokkuñu. Léegi nag ñaar yooyu noonu bokkuñu, benn bu nekk naka lañ koy defee, fan la commencé, fan la yem. Comme que loolu ñëw na ci alquran, parce que yéen a wax ne alquran dafa ñëw leeral lépp, mu andi ay détails yëpp. Léegi nag comme que Yàlla wax na ne xaj ak umra bokkul, léegi nag dañoo bëgg ngeen leeral ñu aj fan la commencé, fan la yem, umra fan la commencé, fan la yem, parce que Yàlla moom moo wax ci alquran ñaari bokkul.
Yàlla waxu Bokkul. Yàlla waxu ko.
Yàlla moo ne fa man xajjal bayta aw i'tamara. Xam nga seen jafe-jafe bi gën a mag mooy ñàkk a jàng arab bi, mais boo jàngoon arab di nga xam Waaw, parce que boo jàngoon arab di nga xam ne ñaar yooyu noonu bokkuñ, parce que aw boobu noonu Yàlla andi day wane ne kon ñoom ñaar bokkuñ.
Ñàkk a jàng arab bëgg a wax.
Ñàkk jàng arab
Kan moo la wax loolu? Kan moo wax loolu? Yàlla.
Loolu ah.
Est-ce que nga tegal anglais?
Yàlla suñu borom ni mu waxee mooy ñaar yooyu noonu bokkuñu. Léegi nag ñaar yooyu noonu comme que bokkuñu, benn bu nekk nan lañ koy defee, fu mu commencé, fan la yem, moom lañ soxla.
Soo ko séparé yow, comment expliqué ko? Man séparé ma ko.
Léegi maa ngi séparé woo.
Yow kon li Yàlla wax ak yow li nga wax bokkul.
Déedéet, yow yaa ko firi noo ko noonu la neexee, waaye Yàlla waxu daf ko séparé.
Déet, Yàlla
Yow yaa ko séparé sa bopp foo toog.
Non, yow.
Atiu la wa atiu rasul, daf ko Yàlla daf ko séparé.
Waa léegi.
Kon aw Xajjal bay i'tamara mooy lan?
Léegi sax.
Lu mu tekki?
Ma uy ma.
Lu muy tekki ñaari kon?
Atiu la wa atiu rasul, Yàlla daf ko séparé.
Képp ku aji maa nga umra. Léegi yow ngay ñaari Yàlla séparé wu ko.
Dafa ne mbaa nga umra.
Sëñ bi, yow jàngoo pare bëgg a wax, da nga jàngul.
Léegi.
Lu muy tekki mooy fa man xajjal bayta aw i'tamara mooy lan?
Waxut baa nga umra.
Lu muy tekki léegi? Fa man xajjal bayta aw i'tamara, lu muy tekki?
Déglu ko.
Lan lay tekki? Wax ko, bu dee tekkul ko aji maa nga umra.
Déglu ko tuuti.
Yow da nga bëgg a wax ci diine, jàngoo nga Yàlla séparé wu ko. Yàlla séparé ko bu leer na nga Yàlla séparé wu ko. sax yow li sëñ bi da nga da nga war a dem jàngi mën lire ba pare nga soog a ñëw débat, mais yow xamoo mënoo lire, ràññee la woo nga da ngay débat.
Beneen bi mooy beneen bi.
Yow mun la wax lan mooy, waaw, yow mun la wax lan mooy umra njëkk.
Waaw.
Yow umra. Boo firi umra di nga xam ne Yàlla séparé ko.
Beneen bi mooy
Madi, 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 attends, Madi, Madi, juste.
Waaw, beneen bi mu jeexal rek.
Madi,
Firi luy umra.
Madi, Madi, attends, Madi,
Lan moo nekk umra?
Daaneel rek daal di wàcc.
Madi, attends.
Beneen bi mooy li mu bëggoon, maanaam doon na baax trop ngeen taxaw ci ashhuru maalumaat. Léegi nag ñoom ñu leeral ashhurul maalumaat yooyu noonu nga xamante ni Yàlla dafa wax ne ci lañ war a aj. Ñoom ñu leeral ko fan la nekk ci alquran. Man loolu moom lu ma ñor la, ashhurul maalumaat foofu kay taxaw leen fa ngeen bañ a dem fenn.
Mbàkke Saaxo miy leeral ci ñoom nee na.
Waaw.
Aj gii ni mu mel nii, li ñu waroon def mooy xaaral rek, xaaral mu ñëw, xaaral. Nee na maanaam dañ ko waroon organiser chaque semaine, ñu jox ko benn dëkk. Comme ça bu semaine bii ñu ni France, bi ci des ñu ni Italie, bi ci des ñu ni Màkka. Chaque semaine, chaque semaine rek ñu organiser jox ko benn dëkk. Nee na noonu la ñu war a ajee Màkka.
Loolu moom xorom.
Lii la Mbàkke Sakho wax. Waaw, vidéo bi dugal nañ ko fii, kenn du ko sosal dara. Loolu la Mbàkke Sakho nee na chaque semaine mun nañ ko organiser, dëkk bu nekk jox ko chaque semaine. Lii la Mbàkke Sakho wax.
Léegi loolu moom lu mu xalaat la lu mu xalaat lu Yàlla wax.
Da nga ñeme da nga ñeme Yàlla loolu waxul loolu. Bàyyil ñeme Yàlla.
Damaa ñeme Yàlla. Waaw, donc weddi ko pare ba teg ko weddi ko.
Waaw, ma ne waaw, loolu ma ne loolu loolu lu ñëw ci alquran wala Benn xalaatam la rek boo xamante ne moom moo ko rafetlu quoi.
Yàlla waxul loolu. Kooku noonu daf la wax ne daf laa wax aj daf laa wax.
Oustaz Haba, firi lu ñu luy umra, wax ñu lan mooy sa umra, lan la tekki.
Madi, Madi, j'ai une question.
Maa ngi laajte benn tey.
Yow ñu laaj la mënoo tontu nga ñëw li ñuy laajal.
Bon, vraiment.
Yow la ñuy laaj lan mooy aj ak umra.
Yow de moom kenn du la ko jàngal fii.
Fooy commencé?
Di nga sonn de, doo ko xam de, kenn du la ko jàngal.
Fooy commencé booy aj?
Madi.
Fooy commencé booy aj, fooy yem? Ba léegi mënoo tontu nga ñu koy laajal.
Madi,
Yow mënoo tontu nga ñu koy laajal.
Question
Ci alxuraan lañ la laaj luy aj ak umra. Fooy commencé ngay laaj luy umra.
Billaay jàngoo.
Question kenn du ko tontoo question. Buñ la laajee
Yaa ngi daw question bi, di nga ko tontu de.
Léegi soo leen
Da nga koy leeral, mais buñ la posé question ba pare ngay andiwaat beneen question di ko ci boole.
Wax leen.
Question kenn du ko tontoo question.
Waxal luy umra. Xanaa nga ne.
Loolu mooy dëgg. Question kenn du ko tontoo question. Dañ laa laaj, buñ la laajee da ngay tontu ci liñ la laaj, après nga bu dee am nga leneen looy laaj nga laajte ko, mais ñu laaj la ba pare nga delloo liñ la laaj.
Waa léegi.
Mais loolu.
Ngir Yàlla tontu ma luy umra.
Waa léegi Madi, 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 Madi.
Waaw.
Madi, uy ma Madi.
Madi, léegi dégg lu wax ko ne léegi, wax ko ne léegi yow xamuloo, yow noo ko understandé moom léegi understandé ko noonu. Wax ko ne yow xamuloo léegi moom mu wax.
Yow doo waxal sa bopp, yow doo waxal sa bopp, yow waxal, yow waxal sa bopp, yow jël nga micro bi.
Mu firi ko su fekkee Déedéet.
Yow jël nga micro bi léegi. Non, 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 yow jël nga micro bi, waxal, yow waxal.
yéen
Yow yow alxuraan képp nga gëm.
moom moom def leen tontu, def leen tontu, def leen tontu.
Waaye yow tontu la sa bopp, yow tontu la sa bopp, yow bul wax waxi Madi, yow waxal sa bopp.
Waaw.
Waxal sa bopp léegi yow. Lan mooy différence entre aj ak umra?
Man amul leen lu ma ko amul leen lu ma koy tontu. Man lu ma koy tontu mooy Yéen yéen da ngeen amul topic, yéen da ngeen amul topic sax moo nekk problème bi.
Kon kay wàccel. Kon kay wàccel. Soo amul leen la fi wax wàccel.
Déedéet, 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 déglu ma wax la, déglu.
Soo amul looy wax rek
Léegi moom lu mu nekk di tontu kii nii léegi lu mu ko tontu.
Yow boo amul looy wax rek wàccel.
Lu mu ko tontu su fekkee ne du noonu, mu ne ko ne du noonu, moom mu wax.
Cheikh, nous on a un topic. We have a topic.
Waaw, baax na.
You don't understand the topic. The topic is simple. The topic is No, but listen, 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 listen.
No, no, no. There is no topic here. There is no topic. You guys don't have a topic, okay? I don't see any topic here.
Wàccee naa ko, waaw. Non, wàccee naa ko.
Comme nee na amuñ sujet.
Moustapha, est-ce que mën naa wax une minute ngeen may ma?
Aca bismillah.
Ñii dañoo ñëw comme ay perturbateur ñoom ñaar ñii.
Bismillah.
Maanaam ñoom buñ fi yéege ba léegi lan lañ fi wax loo xam ne ñun mën nañ cee jàpp? Amul dara dara luñ fi wax loo xam.
Musrik dama
Waaw, bàyyi leen bu nit ñi wax boobu ba léegi yow yaa ngi wax. Bàyyi leen bi nit ñi waxee une minute ngeen bëgg koo dagg. Ah, boobu ba léegi yaa ngi wax, man waxuma, ñu ngi lay déglu. Yow ba nga yéewee fii ba léegi yow waxuloo fi loo xam ne mën nañ cee teg suñu baaraam ne lii kii de am na lii mu wax. Maanaam yow da ngay lire benn traduction boo xam ne ab nit moo ko traduire, nga bëgg a dëggal sa traduction ci li nga xam ne moom la nit ñi jàng ci arab. Maanaam yow nit kooku ngay jàpp ni moo gën a dëggu ñun li ñuy wax. Te li ngay wax ni yow xamuloo sax livre bi ngay lire kan moo ko bind, ndax juum na ci traduction bi, ndax juumu ci, xamuloo ko, amuloo ci xam-xam.
Waaw Mr Arab.
Yow léegi nga bëgg a ñëw fii bëgg a xaru ni lii mooy dëgg, yéen li ngeen di wax du dëgg, te yow mënoo lire arabe bi. Suñu borom séparé ay mbir, yow nga ne benn la. Ñu laaj la lii lu muy firi, naka lañ lan mooy lan, nga wëlbatikuwaat di ñu ko laaj, ndax yow xamuloo ko, ndax doo dellu ci sunna. Lii mooy seen problème.
Umra baati arab.
Ma ne Ba ne yow déglu, man duma la ko tekkil, duma la ci dimbali.
Tekkil ma luy umra.
Nii lañ lay bàyyi, kenn du la ko tekkil.
Xamoo ko. Xamoo ko.
Waa d'accord, waa d'accord, merci. Mais bàyyil ma kon ne sama wax rek, tëjal sa micro ba ma pare. Boobu ba léegi yaa ngi wax. Lii dafa bokk ci yaradiku bu nit ñi wax nga leen di dagg ni, te boobu ba léegi yaa ngi wax.
Léegi Madi, léegi Madi, Madi, yaa may dégg?
Naam.
Waaw, léegi man li ma bëgg lu simple la. Umra boobu noonu ngay wax ne ñun xamuñu ko, man xaw ma ko, man xaw ma ko, man xaw ma ko.
Kon de tëj nañ la fi. Yéen a ngi dugal topic boo xam ne xamu leen lu gën a meaning. Tëj nañ la fi, kon ngeen jël ne.
Man maa ko xamul.
Waaw, laajal oustaz.
Waa non, xaaral rek, xaaral rek. Man maa ko xamul.
Oustaz bul sori.
Non, déglu rek.
Oustaz mu laa déglu, laaj ko.
Waa déglu ma rek. Yow laay waxal, yow laay waxal.
Madi, Madi, déglu nga déglu question. Madi, déglu nga déglu question.
Ma ne
Ma ne yow, alhamdulilah, yow xam nga ma bu baax.
Sama question lu simple la, mooy man mi di wax ak yow, man xaw ma lan mooy umra.
Question dama
Yow nga ne yow da nga gëm ne alquran leeral na lépp, da nga gëm ne alquran leeral na lépp, alquran wax na umra.
Waaw.
Léegi alquran lan la wax ne moom mooy umra? Sama question bi kon loolu lu simple la. Yow da nga gëm ne alquran
Ma ne da ngeen ragal yéen seen bopp da ngeen ragal question.
Man xawma ko. Yow gëm nga ne Alquran leeral na ko.
Laajal sa bopp.
Madi.
Yow laa ko laaj de, yow.
Laajal sa bopp.
Xamoo ko yow wala xamoo ko?
Madi Madi Fonto Madi, Madi, yow depuis tout à l'heure Al Amin mi ngi wax nga neen ko dañ kaa nax, donc si moom dañ kaa nax.
Yéen boo leen tontoo luy jàpp sa bopp loolu ngeen a daw.
Mais écoute, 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 Déglul, comme ñun on a rien à Yow yaay prouvé, yow yaay wane ne que lan mooy umra, nga utiliser alxuraan seulement yam si.
Tontu leen.
Yow yaa ngi wax depuis tout à l'heure que ñun dañoo nax, ñu nekk sunna dañ leen nax. Léegi yow yaay, yow naxuñu la, léegi waxal.
Li nga xam yow wax ko mooy lan?
Umra Nekk di stay, looy stay foofu noonu.
Mooy
Is a stay, comme looy toog foofu noonu si umra bi la bokk. Umra bi mooy stay bi ak jaabante, because si sooy def xaj.
Jaabante.
Nee na mooy toog bi ngay toog ak jaabante bi.
Mooy toog bi ngay toog ak jaabante bi.
Maanaam moom Visite bi ngay visite rek, mooy toog bi nga toog ci kii bi.
Jaabante bi. Xanaa xaj da ngaa dem tëdda benn place. Soo demee xaj
Mooy toog bi ngay toog.
Fu mu ko xamee, fu mu ko xamee, ku la ko wax?
Fan la Yàlla wax loolu?
Buxaari.
Ci alquran ne mooy toog bi ngay
Buxaari moo
Yow
toog.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Nañ dox. Am na beneen keneen ku nekk ci kaw, mën naa am dina ko leeral. Tijaan al Muslim, mën nga ubbi sa micro. Maa de xaaral tuuti bi ci kanam nga ñëwaat incha Allah. Tijaan al Muslim, mën nga ubbi sa micro.
Man kay xaaral.
Maa ngi ñëw kaw bu fekkee
Xaaral ma ma wàcce. Oustaz Aba mënul maa wax luy umra. Léegi xaaral ma ma wàcce ba su ma waxee luy umra ma mun a igat.
Waaw, incha Allah, incha Allah, waaw, mën nga wàcc ko.
Waaw Oustaz, jërëjëf. Ah, xamoo luy umra. Ah, bye bye.
Abu Hurayra, jërëjëf. Waaw, Tidiane Muslim, mën nga ñëw. Dégg nga la Tidiane Muslim, dégg nga laaju Oustaz Abaye, lan mooy différence entre aj ak umra? Bu fekkee mën nga ci ñëw, incha Allah.
Groupe Aba Show ñu ngi leen di ziar chaque lundi. Aba Show ñu leen di ziar.
Waaw, jërëjëf ci publicité bi. Waaw, léegi ñëw ñu ci laaj yi, lan mooy différence entre aj ak umra?
Léegi man, yéen seen affiche bi nee ngeen maanaam ci aj la ñuy waxtaane, waaye du loolu ngeen bind fi. Man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, mais waa garaawut, ñëwul ñu ci différence entre aj ak umra.
Non, garaaw na garaaw Na garaaw na man.
Mën nga ci, waaye léegi ñëwal ci sujet ba pare, après nga ñëw ci loolu.
Kii sama sëriñ la.
Ah, sa sëriñ islam yonent la kay.
Déedéet, def leen ndànk. Damay leeral de, damay leeral de. Naka ngeen di jëlee sëriñu jàmbur taf ko ne ko dajjaal la ba pare génne lii mooy sujet bi.
Man na ma dox.
Loolu kay du sujet bi. Sujet bi kay kon da ngeen a waroon a wax aj umra, ñu xam ne lii mooy sujet bi.
Tidiane, ñëwal sujet bi nag, ñëwal sujet bi, mi ngi guddi quoi. Tidiane, ñëpp dañoo bëgg a tëj, mi ngi guddi, ñëwal sujet bi.
Gis nga Tidiane, 3h15 jot na fi ma nekk nii. Ay magum jëmm nag mënu ñoo toog. 23h30 lañ taaloon live bi ba il est 3h15. Wax ba pare nga ñëw fi naan ni loolu du sujet bi. Sujet bi dafa simple. Jullit ñëpp, Yàlla moo ñu sant nañ dem aji, nañ dem umra ji. Yéen da ngeen a gëm ni alxuraan képp la ñu war a topp. Ñun ñu la nga yéeg, ma ne xañ na kii dina tane ñu wàccoon, ndax ñi fi wàccoon ñëpp ay waxi ndax sax lañ fi wax. Ma ne xañ na yow nga tane ci ne la lan mooy différence entre aj ak umra. Ñëwul ñu ci fekkee mun soo ko mënul nag, wax dëgg Yàlla mën ngaa wàcc daal. Vraiment tamit ñu ngi bëgg a sonn daal. Ñoo mën nga ubbi sa micro, ñëwoon ci lan mooy différence aj ak umra. Bismillah.
Feega yéen nag yéenay tooñ seen bopp. Su ngeen bindoon loolu rek, su ma ñëwee damay wax ci loolu.
Da wàcce nañ ay vidéo Mbacke Sakho mu wax ci aj ak umra.
Waaye jël non, non, attends.
Non, saa waay Tidiane, est-ce que mën ngaa ñëw ci sujet bi? Waaw Moustapha, mën naa cee ñëw ci. Mënoo ko nga ne vraiment mënuma ci tam ba ñoo perte le temps nag. Wax dëgg Yàlla, ñi fi yéeg ñëpp dañoo perte du temps.
Vraiment.
Boo ci mënee ñëw rek ñëw ci. Mën nga ubbi sa micro, boo ci mënee ñëw, boo ko mënoo ñëw nga ne mënuma cee ñëw.
Dinaa ci ñëw, waaye dinaa wax li ma bëgg a wax ba pare.
Waa léegi ñëw ci ba pare nga wax li nga bëgg a wax.
Dinaa ko wax de. Déedéet, damay wax li ma bëgg a wax ba pare. Xam naa leen, ay dictateur ngeen.
Waaw, doo ko fi waxee de. Kon wàcce naa ko, na keneen ñëw.
Bi rek si woon tontu.
Allah.
Doo am ko leeral de bu soobee Yàlla.
Moussa Baye, lii nag yow la de, yow sa laaj ñoo sax.
Moustapha, Moustapha, ndeysaan Moustapha, yow Moustapha, yow da ngaa baax doon jéem a équilibré, mais mënoo équilibré koo xam ne moom li muy bañ, ah, li mu wax ni ci loolu lay dellu, loolu leeralu ko mbir mi.
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam ñun xam nañ naka la ñuy defee umra, xam nañ ko, ndax ñun dañoo topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom mënuñu koo xam parce que alquran waxu leen ko. Moo tax yow lañ koy laaj pour ñoom ñu xam, ñu comme ça ñu mën a argumenter à partir yow li nga leen di tontu. Moo tax comprendre ngeen seen stratégie.
Wax dëgg Yàlla. Bien sûr.
Xam nga leen bu baax a baax a baax.
Maanaam ñoom seen waxtaan dafa waroon nekk lu simple te leer, comme que ñoom wax nañ ne alquran dafa ñëw détaillé lépp. Ñoom luñ leen laaj rek dañu waroon a andi benn aay rek teg mu leer nañ ñi, ñu jàll ci leneen. Loolu lu simple la waroon doon. Am nga benn téere boo xamante ne nga ne lépp a ngi ci, buñ la laajee rek roccil benn aaya nga ñëw teg mu jeex, jàll ci leneen.
Wax dëgg Yàlla.
Mais wër-wërloo bi lépp mooy li ñuy woote woo.
Moustapha Moustapha, léegi Moustapha, yow laay laaj léegi. Comme alquran boo ko tijjee dafa ci am ci baat yooyu njëkk a dal mu nekk ci suratul Baqara. Kon ñoom baat yii waruñu ko woon dépassé. Comme alquran lépp leer na léegi, alif lam mim lan lay firi?
Vraiment. Yow da ngaa dañ leen dara sonal.
Kon ñoom waruñu woon sax avancé fii, waruñu woon avancé sax bay dugg ci biir téere bi, ndax lii suñu borom da ko def lot pour lottal ñu mel ni ñii. Duñu ko mës a firi comme duñu mës a firi leneen bu ñu delluwul ci sunna. Sunna bi la wax ni Yàlla moo xam la mu ca nam.
Lu bokk
Léegi boo ne Yàlla moo xam la mu ca namm, loolu firiwuloo ko, doo ko mës a firi.
Lu bokk ak loolu, lu bokk ak loolu.
Ah, am déet.
En tout cas yow moom al amin, xaw ma lan nga def coraniste yi, waaye ñoo ngi lay yéefar loo wax ci suuf tamit. Yow am na loo def, loo jotee gars yi de.
Al mushrik, bàyyil sos ak fen.
Non, non, analyse bi def moo arrangé woon.
Man de Cheikh fu leen fekk dajji rek man koy xaw ma ci ñoom.
Analyse bi def moo arrangé woon. C'est que c'est que waa ji daf leen mayul dara.
Al mushrik, bàyyil sos ak fen, al mushrik.
Am na leneen.
Saa waay, mën ngaa ñëw ci.
Bàyyi saaga, saaga baaxul. Kii day saaga. Tidiane, saa bu duggee fii day saaga.
Ma ne li ma jaaxal mooy yow su ma ko wàccee rek nga yëg la koy, alhamdulilah. Loolu la ko ma jaaxal.
Non, moom kii billaa wala saa bu duggee day saaga, Tidiane. Mais mooy loolu quoi,
saaga yi ay tuyaaba la de, ay tuyaaba la de, bàyyi leen ñu saaga.
Alamin.
Tuyaaba la rek.
Tidiane moom jaaxal na ma quoi.
Alamin.
Am na beneen
Alamin, daa am leneen lu ma jaaxal ci, daa am leneen lu ma jaaxal ci ñoom aussi. Maanaam daa am leneen lu ma jaaxal ci ñoom aussi.
Am na leneen lu simple loo xamante ne lu ñu war a lijjanti la, mooy am na ñuy jàng maliki yawmi diin, am ñuy jàng maliki yawmi diin.
Maliki yawmi diin.
Léegi ñaar yooyu noonu, ban la ci Yàlla wàccee, ban la ci Yàlla wax?
Ah, mais loolu boo leen ñëwee ci foofu noonu, dañuy def xaarujul mawdu, te loolu lañ leen di bañal, parce que ñoom wër-wërloo boobu moo leen di gënal. Mbacke Sakho nee na loolu, Mbacke Sakho baa moo na ci tontu. Mbacke Sakho nee na loolu.
Yooyu yëpp Yooyu yëpp dañ ci ñëw incha Allah ay thème. Yooyu yëpp dañ ci ñëw si ñëw incha Allah.
Maa ngi nii.
Waaw, maa di ñëwaat na, dem na utiwaat kii renfort.
Ma dem renfort, man kay damaa déglu luy umra rek. Su ma Oustaz Aba mënutee leeral kay, ma xam ne xamu ko, ma wàcce ko.
C'est kon mën ngaa wàccaat.
Kenn du la ko leeralal fii de. Fii moom kenn du ko fi leeral.
Yow lañ ko laaj de. Yow lañ laaj.
Wallaay xamuloo ko.
Alamin.
Duñ la laaj tontoo nga ñu koy laajal.
Yow lañ laaj lan mooy
Oustaz Aba, wallaay xamuloo ko.
Moustapha, ñun xamuñu lan mooy umra, waaye xam nañ naka lañ koy defee. Suñu yonent lañ ko jàngee.
Vraiment.
Waaye yow xaaral, fu mu la ko jàngale?
Xoolal ko, lii la bëggoon.
Non, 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 xaaral.
Moo tax gis nga gars yi dañ leen a xam doon dugg.
Léegi beneen bunt, beneen bunt la bëgg. Bay tontu question bu mu bëgg.
Moom lañ laaj.
Lii la bëgg. Boo waxee nangam mu commencé dal loolu.
Xamu ko, loolu la bëgg.
Moom lañ, déedéet, moom lañ laaj lan.
Léegi kii Moustapha.
Kenn du ko tontoo question.
Moustapha.
Bismillah, bismillah.
Moustapha. Comme mënut a wax luy umra, léegi nañuy wax lan mooy aj ak nu ñuy aje. Lu gën a simple.
Kii nee na.
Léegi nañuy wax booy aj fooy commencé, fooy yem ak looy def ci aj.
nee na umra Nee na umra mooy boo aj toog ba ngay toog foofu noonu ak dem bi ngay dem dafa bokk ci loolu mooy umra.
Léegi d'accord, mais léegi aj ñu koy defee, léegi ñu defee, léegi ñu defee aj. Kon fa man hajjal bayta aw i'tamara mooy képp koo xam ne aji nga baa nga toog.
Ma ne nga séparé umra ak haj, tekkil luy umra.
Yow Yàllaa ko séparé. Umra jaamu Yàlla la.
Umra si wolof.
Umra jaamu Yàlla la bu
Baat bi dafa am baat bi dafa am
ñuy def comme ni ñuy defee aj. Umra jaamu Yàlla la bu ñuy def comme ni ñuy defee aj.
Déedéet, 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 baat bi dafa am Wax ko lan la wax ñu lan la mi.
Yow ay baat ngay firi. Ay baat ngay firi.
Yow lañ posé question.
Damay la fekkee ay baat ngay firi, nga fekkee ay baat ngay firi, jullit ñaan lay tekki ñaan ko. Yow bul def ay moment ñaanal rek yow.
Bul dem foofu, bul dem foofu.
Fekkee ay baat rek ngay firi yow, Dañ lay wax baat bi ngay firi rek, jëf baat bi li ñu firi.
Bul dem foofu noonu. Tekki lu ñu
Yow ba yow li yow xamoo li nga wax ba ngay kii.
Am naa lu ma wax.
Damay la yow li yow du ñu laaj ngay laaj yow. Umra dañ la umra jëf umra ponk la comme ni aj nekkee ponk ni ñu koy jëfee, ni ngay demee aji ji def li nga war a ci aj, noo ngay demee umra defee ci umra. Ñun nag duñ la yaral li ñu umra, ñun sunna ñu gëm sunna. Yow gëmoo sunna, yow mi gëm Alxuraan kese lañ laaj nga leeral ñu lan mooy umra ak lan mooy aj, nga ñu koy laaj, duñ la ko tontu, duñ la ko tontu, nga ñu koy laaj ñun.
Oustaz Saba, Yàlla dafa, Oustaz Saba, Yàlla dafa fàtte expliquer luy umra.
Sëñ bi fekkee da ngay ñu soo Man doo tontu Moussa, fekkee kii da nga koy bàyyi li mu wax ba lay waxaat benn sens.
Waaw. Am na keneen ku yéeg. Oustaz, am na keneen ku yéeg, am na keneen ku yéeg.
Moom lañ laaj ñu sonn. Kii nga wàcce ko waay.
Oustaz, am na keneen ku yéeg, xam naa du Madi,
Ñu nga laaj ñu son li ñuy lay encore.
Am na keneen ku yéeg. Knowledge is power. Knowledge, mën nga ubbi sa micro.
Question bi mun na ko loolu moo tax ba bàyyi.
Waaleykum salaam. Aca bismillah, yow lañu déglu Knowledge.
Maa ngi leen non.
Dégg nga laaj bi.
Dama gis ne rek you guys are talking about, da ngeen nekk di waxtaan about Hajj and Umrah. It's very simple. You go to, soo demee Surah 2 verse 196, it already explained it. It's very simple. Hajj is compulsory, but Umrah is not something that is compulsory. It's basically, so ko war a gëstuwaat, dañ laa wax ne si yonent bi la, and then it's from, I heard from this, I heard from this, I heard from this. But for me, Umrah is something that I don't buy it. It's just a wastage of money.
For you or that's for the Quran?
That's the difference.
No,
We don't need to have your own position. We need to know what the Quran says about that, not about what you think you.
The Quran, no, the Quran speaks for you, but if you want to separate the two of them, it becomes very difficult to separate them. Like what I'm saying here is very simple.
Our God separate them in the Quran. You say Hajj and Umrah. That's two words different.
No, listen.
So why you want? No, listen, listen. Why you want to unify the thing that God has separate?
No, no. Stop
How you do that?
No, stop, stop.
No, you have two words. No, no, you have two words. Hajj and Umrah. How you can put them together? That's the question.
Alamin. Yeah, Alamin, you need to listen. You need to listen. We are not here to, you know, debate like we are having a World Cup that we are going to win. This is Dinullah. You know, it's a deen of Allah. Inna dina inda Allah al-Islam. Huh? But we are not here to compete each other like you're gonna get a gift from.
No, Just go ahead. It's not important. It's not important.
Yeah. No, no, no. I'm just telling you, you stop with the whining and dining. I hate that. So what I'm telling you, from my first beginning, from my first statement, I told you Hajj is compulsory. This is what Allah subhanahu wa ta'ala made it compulsory for us.
Oustaz Aba.
But if
I'm really sorry, but many, many people here don't understand English. You have to speak Wolof, please.
Xam naa am na beneen thème boo xamante ni war nga ko andi benn jour. Yàlla di waxee naan inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum. Minha arbaatun xurum yooyu noonu, ashhurul xurum yooyu noonu, ñoom war nañ ko leeral yan la. Ashhurul xurum yooyu noonu Yàlla wax ne falaa tadlimu fiihinna anfusakum, war nañoo leeral ashhurul xurum yooyu noonu fan la nekk ci Alquran. Loolu thème la comme que yii
Loolu dina ci ñëw incha Allah. Mais boo ñëwee ci ñoom ñoom rek fi nekk nii dañuy dawaat génn, parce que déjà bu ba léegi gis nga ñoo ngi leen di ku ci yéeg thème bi général bi rek moom ñu koy wax, dañuy daw fii jaar fii génn fële. Liñ laaj kii nii mooy lan mooy différence entre aj ak umra, loolu ni mu yombee.
Man simply, man I already explained. Déglu ma, man wax naa la, ma ne la Hajj lu nga xam ne farata la.
Waaw.
Hajj is something that is farata. If you go to Surah 2 verse 196, it clearly explains it very clearly. Wait, oh my goodness, wait, wait.
Wax ko ci wolof.
You have to allow me to talk. But if you want to cut me, how will I be able to explain my
Dégguñu anglais moo tax.
Moro yemande ko mon.
Nee na bu ñu demee ci Baqara
You have to, brother, brother, you have to speak Wolof because many people here, they don't speak English.
Kii de nee na léegi moom nee na li mu wax mooy xam la moo gën a doy waar mooy li gën a doy waar mooy nee na moom liy wane dalilam ci aj ak umra ne bokkut. Nee na boo demee ci Baqara 186 xamul ne aay boobu sax la affiché fii bi xamu ko. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Nee na moom Foofu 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 la.
Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la.
Te xamul sax ne
Nee na waxuma loolu. Ittaqullah. Yàlla, ragal Yàlla. Xam nga mag, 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 da nga war a respecter sa boppa. Luy war a génne si sa gémmiñ da nga ko war a wax. Don't put words in my
Kon dégg nga, kon dégg nga wolof bu baax. Léegi waxal, waxal léegi ñëpp di dégg li nga wax.
Non, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek. Xam nga nit, yow jàng nga, xam nga téere Yàlla bi. Ku nekk fii jàng na. Ba dam la nekk di wax nit bul dee génne dara si suma man. I said something very simple. Ma ne la Hajj is something that is compulsory. Soo xamul lan moo nekk compulsory, moo nekk lu nga xam ne farata la. And then I still stand by that. And soo demee umra.
Léegi umra du farata.
Déglu ma rek, umra is something that is not compulsory.
Mooy maanaam kii nee na aj moom farata la waaye umra du farata. Loolu mooy différence bi.
Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko Yàlla wax?
Umra du farata.
Foo ko Yàlla wax Alxuraan? Léegi fan la ko Yàlla wax Alxuraan?
Dëgg, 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 ah.
Subhanallah.
Dëgg, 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 dëgg.
Subhanallah.
Sénégal, yéen am ngeen, you guys
Yow lu Yàlla wax ci Alquran nga, yow yaay décider ndax sunna la.
Stupid individuals.
Mais ñii.
Dëgg, dëgg.
Fan la Yàlla waxee ne umra sunna la?
I did not say, no, waxuma sunna la de. I did not say sunna. I
Non, du farata. Daa wax du farata.
Léegi fan la Yàlla waxee du farata?
Look at this idiot.
Hey, hey, stop talking about this. Stop talking.
Xaaral, xaaral. Yàlla.
Waxal correctement.
Ndeysaan, moom nee na.
Non.
Nee na.
Wàcce leen ko.
Daw na.
Moom nee na aj mooy nekk
Wàcce Kenn wàcce ko fi, kenn wàcce ko fi.
farata la. Moo wàcce boppam.
Moom nee na
Moom moo wàcce boppam, moom ci moom moo wàcce boppam.
moo nekk farata, mais
Kenn wàcce ko fi.
Moom moo ne aj moo nekk farata, mais umra nekkul farata.
Du farata, loolu la wax de.
Te pourtant Yàlla nee na wa atimmul hajja wal umrata.
Wal umrata la Yàlla.
Ñoom ñaar ñëpp la Yàlla digle bu ko Yàlla
Fa man hajja aw i'tamara.
Waaw.
Yow boo nee du farata, lee foo ko teg? Ban aaya?
Beneen bi
Waaw, xam nga fi mu ko teg, nee na ci Baqara wa atimul hajja wal umrata lillah, nee na foofu la ko teg de. Nee na boo li gën a doy waar mooy moom lañ affiché ci écran bi, mu ne boo demee ci Baqara 196 te xamul ni moom lañ affiché, maanaam kii est-ce que mën naa lire sax?
Fu ñu mën a lire? Dañoo lire dara. Mais pas-pas bi c'est Moussa, pas-pas bi ku am xam-xam doo gëm, ku am xam-xam du gëm pas-pas bii. Koo gis mu nekk si xamul dara. Koo gis mu nekk si xamul dara. Ah, ay ñuy jàng si ay yi jéem a wax sax si kii, xamuñu ko lii, xamuñu ko lii, xamuñu ko.
Non, man damaa jommi.
Ay chiffres lay jox, ay chiffres rek ñu dem di xool.
Léegi ñoom minha arbaatun xurum boobu noonu, sëñ Mbacke Sakho moom bu wax na ci dara wala?
Ma yow Mbacke Sakho am na ancien vidéo bi da ko firi firi boo xam ni firi bu reerul la. Ndax nee na yéeféeru Makka yi, yéeféer yi ñoo dajale woon seen biir tànn 4 weer, Yàlla daal di
li ci topp.
Waaw, farataal 4 weer yooyu.
Fan la jëlee loolu?
Kon moom dèjà moom nangu na ni kon yéeféer yi mën nañ tànn dara, Yàlla jël loolu def ko diine, zalika diinu xayim. Waaye yonent bi moom bi Yàlla yónni mënta wax dara mu nekk diine.
Ba pare tamit moom
Kon pas-pas bu dangereux bi te Alxuraan da koo weddi. Innama nasiu ziyaatun fil kufri yudillu bihi allazina kafaru yuxillunahu aman wa yuharrimunahu aman li yuwaati'u iddata ma harrama Allah. Kon Yàlla nee na moom moo xaraamal weer yi, maa pas yéeféer yi.
Léegi loolu moom, li mu wax ne yéeféeri Màkk yi ñoo daje woon, xaw ma noo ko waxee léegi loolu noonu.
Fan la ko jëlee?
Ko mais dañ ko ko toxalal, waaw, dañ ko ko toxalal ba mu yegsi ci moom. Léegi ñun xadis Léegi ñun ñi nga xamante ne dañoo gëm xadis, ñu toxalal ñu ko ci ay yoon yu wóor, yu assuré, yu authentique, mu yegsi ci ñun.
Ba da ko gisul sax.
Mu ne loolu ñun waruñ koo gëm. Léegi moom li nga xamante ni dañ ko ko toxalal tamit ba mu yegsi ci moom, fekkewu ko. Léegi loolu la doon di ko firi.
Moom kenn da koo toxalul sax. Fan la ko jëlee? Loolu daa amul fen. Léegi fan la jàngee ne yéefar Makka yi ñoo ko araamal? Loolu jàng ko fen de.
Mën na am da ko Ay téere gëm.
Da ngay moo créé rek wax ko.
Ah, xaw ma ñi ko ànd, ñi ànd ak moom ak ñi gëm li muy wax seen xel.
Dañoo am sérieux problème, sérieux problème lañu am ci question yoo xam ne ngeen di xaar. Moo tax bi di yéeg ay wax daf lay wax, bu yàggee mu daw. Da ngay posé question, mu posé la question encore, wallahi.
Léegi ñoom ba léegi nii tamit.
Dana wax, dana wax.
Li ma li ma waxoon léegi ci
Dem boobu trois réponses différentes.
Maliki Maliki yawmi diin, ban la ci Yàlla wàccee ñaari loolu tamit.
Ku nekk waxoo sa morom li wax.
Loolu Mbacke Sakho nee na moo ngi ciy def ab liggéey. Nee na loolu moo ngi ciy def liggéey. Xiraat yi wéruñu, bu wér dëgg moom dana ci def liggéey, dina ko génnee. Loolu Mbacke Sakho wax.
Liggéey
Ne dina def liggéey bu paree mu wax ban moo wér ak wérul.
Waaye moom
Ak ban moo juum bu juumul.
Ay, subhanallah.
Loolu moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni ku bees, ki nga xam ne moom moo ñëw di leeral diine gi, ndax diine gi ñu doon dund ba fi yonent bi jóge ba léegi, ñoo ñëpp xamuñu dara, moom moo xam. Maanaam lii lay wax, ñoo ñëpp dañoo réeroon. Boo waxee nag mu ne ma alaa yatadabbaruna Qur'an, ah, loolu lay wax ne moom dafay def, loolu lay def. Moo tax mu gis ci loo xam ne amul kenn ci borom xam-xam ci ginnaaw yonent bi koo xam ne gis sallallahu alayhi wa sallam gis na loo xam ne moom mii tey jii gis na ko. Waaw, ba pare nag yow booy wax alquran sax mënoo ko wax qur'an, qur'an, qur'an. Moo tax moom leneen lay firi, feneen lay jàngee. Subhanallah.
Li gën a doy waar nag ci seen mbir mooy dañ leen di poser question, ñu delloo la question bi. Man boobu léegi da maa ngi nekk di ko wax loolu.
Xar bu tàng la.
Wax naa ko ay yoon ne ko question kenn du ko tontoo question. Buñ la posé benn question, da nga ciy tontu. Boo ko xamul nga ne xawma ko, laaj naa la ko.
Mais ñu posé la question, après nga indi même question bi di ko laajtewaat, wala ñu posé la question nga indi beneen question. Loolu waxtaan boobu noonu mooy ku bëgg a tappale, ku bëgg a daw di wër-wër la quoi. Doy na waar, ay nit ñu dangereux lañ.
Mais dañu am tontu, moo tax amuñu tontu. Léegi bu ñu amul tontu, loolu mooy solution bi: dañ lay poser question wala ñu dugg ba nga génn wax leneen, beneen sujet. Lu la waral ngeen def photo bi, waral ngeen def waa ji dajjal? Non, dinaa ci wax waaye après la njëkk a wax. Mais boo ubboon buntu boobu ñu wax ci bari saay sooy wàccaat dem si yoon. Mooy amuñu argument wu ibadaat yi du aj ak umra kese de.
Ñoom
Moo xam julli la, maag Moustapha dañ fi live julli, kenn yéegu si ñoom, kenn kenn. Maag Moustapha dañuy toog cundum ak gars yi kese kese, ñoom ñëpp ñu daw. Boo ñëwee ci aj noonu lay demee, boo ñëwee ci asaka noonu lay demee, boo ñëwee ci koor noonu lay demee. Ibadaat yi ñoom daal li ñu bëgg mooy nga ñëw ci débat tibyaan li kulli shay'in wa tafsil kulli shay'in, ñu commencé dugg non non, Yàlla na maa faral naa fii kitaab min shay, ñu commencé jël bàyyi di ko awlante, loolu lañ bëgg. Mais ibadaat yi nga xam ne dañ ci jaamu Yàlla yi ñu war a appliquer, nga xam ne Yàlla koo teg suñu kaw, muy loo xam lu war su ñun la, nga xam ne jullit bi da ko war a xam, pare wuñu sax pour débat ci, ndax xamuñu, xam ne amuñu argument am ci Alxuraanu Karim. Léegi li gën a yomb, nit bu la laajee lan mooy différence aj ak umra, li gënoon yomb nga ne ko leer na, Yàlla moo ko séparé. Moo tax Gambie bi ni fa séparé, Yàlla séparé wu. Faman hajjal bayta aw i'tamara, ku aj mbaa nga umra. Ñu mel ni nga ne ku toog mbaa nga taxaw, ngay noonu benn la, toog taxaw benn.
Est-ce que
Ay ko Cheikh. Léegi nag Yàlla mi ko séparé, léegi yow bi ñëw ni Alxuraan kese nga nañu war a topp, yow la ñuy posé question bi, pas ñun. Ñun moom yonent bi jàngal nañ la mooy umra ak la mooy aj, xam nañ ko. Yow ni nga gëmoo loolu, kon loolu waroon ñu ko laaj. Kon li ñu war li ñu laaj mooy Alxuraan bi Yàlla tudd aj ak umra, nga ñëw leeral ñu aj mooy nangam, umra mooy nangam, mais doo ñëw laajaat ñu ko ñun ñi encore. Kon li ci lañ la laaj aj mooy nangam, waxuñu nga ay ziyaar ak ne yow aj bi lan nga fay def.
Vraiment.
Suñu borom tudd na Arafa, loo fay def? Na Safa ak Marwa, ñaata nga fay daw? Tudd na Masjidil Haram, loo fay wax? Tudd na tawaaf, nooy tawaafee? Bari na, bari na question ñu war a laaj ci wàllu aj bi. Léegi xam nañ yooyu yëpp Alxuraan leeralu ci dara. Léegi nag buñ ci duggee dañuy daanu. Léegi dañ ko fay bàyyi ni ñukk di dugg ci ay détails yoo xam ne dañuy bugg nga génn mawdu bi dugg ci loola. Moo tax ku ci ñëw boo ko laajee mooy gën a xam li nga ko laaj. Ma daan déggu ma wala laajaal ma nga laajaat ko, mu commencé wax nangam, wax wax ba génn ci, wala wax ba daw, wala wax ba nga wàcce.
Mais ñoom bu ñu leen laajee, dañ waroon a ñëw ñu andi ay réponse yu gaaw a gaaw, comme que ñoom nee nañ lépp leer na, lépp a ngi ci Alxuraan. Bu ñu leen laajee rek, automatiquement dañ waroon ñëw rek andi benn aaya mu leeral ko, ñu jàlle ci leneen. Mais wër-wërloo bi daal ak
Mbacke Sakho sax buñ ko laajee du tontu.
leneen
Mbacke Sakho sax buñ ko laajee du tontu.
Ñoom li ñuy wax maîtriser wuñ ko quoi.
Fii daal Quran yi liñ fi nekk di wax di bind ci suuf daal dañ ko def. Nix Gueye moo ngi nii boobu ba léegi moo ngi bind ci suuf, wax nañ ko yéegal ba sonn bañ. Fii daal ultimate moo fi nekk def demande am toog di xaar, te moom bu yéegee fi wax dof rek la fi wax. Daa mel ni moom moo ko daa mel moom fi mu nekk nii moom ah lu bëri ñu waroon leeral daa mel ne leer na de. Ultimate ne la moo dañu organiser débat jox ko temps. Yow bu ñu la joxee temps da ngay génn di wax ay Dakar ak ay Malek ay Gambie yow ñu la ma.
Nag Moustapha ultimate nag moom amul xam-xam quoi ci dëgg. Ñoom kay ñoom xam nga li ñu war a def, fexe ba seen benn borom xam-xam ñëw fii. Mbacke Sakho moom xam naa du ñëw mukk.
Kan la si? Kan la si?
Ndax du ko nangu. Ah déet, non, xëy na am na moom Mbacke Sakho am nay soq yoo xam ne ñàkkul ñoo xam ne moom formé na leen entre temps, ñoo xam ne dinañ mën a ñëw argumenté.
Moom daa formé ba formé
nekk. Ah waaw, du moom mooy sëriñ bi. Dégg nga waa ji li mu wax sànq, teg suñu sëriñ di ko wax, teg suñu sëriñ di ko wax lu nekk fii, ah comme xale.
Ndegam sëriñ bay daw débat wax ma la ak ñeneen.
Man de gis nga man ay saaga rek lañ may def, waaye man saaga daf maa yëngalatul. Dañ maa saaga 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 sax moom kii rek man dama ko jàppee ay ñaan léegi. Ku ma saaga rek man la merci beaucoup, jërëjëf. Mais gis nga dañoo yor xeetu saaga yu bees yoo xam ne yu bees tàkk, mosuma ko dégg de, mosuma ko dégg. Loolu moo lay won ni fañ ko tibbee dafay sori. Te gis nga tibb googu mooy suñu borom li muy wax naan am na ñoo xam ne dañuy bëgg nit comme nañu war a bëggee Yàlla.
Dagg sa
Loolu mooy tax ñu mën a créer seen saaga yu bees yi, parce que seen digg xol lañ koy tibbee. Man affaire bi ay reer yu bett la may def ko.
Dagg seen dagg seen rek lañ mën, dagg seen rek wallaahi.
Doy na waar en tout cas daal loo ci mën dégg.
Man de ki alkaati ma njëkk a jaaxal man.
Ii, man dafa ma bett vraiment, alkaati bett ma.
Alkaati bi nekk ci muy wane yar ndeke yow moom saakat
Kenn wàcce ko kenn moom moo wàcce boppam, moo wàccee boppam de, kenn wàcce ko, moom moo wàcce boppam, moom moo wax lu ko neex
Mu yéeg ma yaakaar ne day fas yéene wax.
Mais Cheikh
ndeke dafa yéeg pour confirmer saagam.
Gis nga Dafa am loo xam ne boo ci nekkee di ko weddi, di ko weddi, bu yàggee rek yow da ngay am changement boo xam ne dafay am si sa biir.
Wax dëgg Yàlla.
Ultimate mii li ma doon wax sànq, xam nga boo nee ba gëm ne am na rasul bu ñëw ci ginnaaw yonent bi, ah yow nga xam ko te kooku dee na te risalaam jeexul, te dañ ko rey, dañ ko dóor balu fital mu dee te risalaam jeexul, yow nga gëm ni kooku moo ñëwoon di dëggal ah.
Wax loolu ultimate. Wax loolu ultimate.
Dama xamal leen de.
Man damay
Ma xamal leen ci ultimate mooy dafa gëm ni laxat jaakum bokk ci alxuraanu karim de.
Ñaari ay yi mujjee ci sorotul taw ba dañ ko cee yokk waaye bokk ci, du loolu ngay wax noonu.
Ñoom gëm nañ ni li Yàlla waxoon ni laa yatihi l baatil min bayni yadayhi wala min xalfihi, moom caaxaan dugg na ci. Kon ñoom gëm nañ ni Yàlla waxoon ni inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafidun. Kon moom Yàlla tekki na loolu. Ñoom Alxuraan lañ njëkk a weddi balaa ñu weddi sunna. Moo tax ñuy pas-pas bi ñuy yor dafa jéggi dayo, billaahi dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo.
Ci Yàlla. Ultimate dafa gëm ne am na benn yonent bu dees wax bu nekkaat ci ginnaaw ñu door ko bal wala dégg boobu baax.
Waaw, damay fàtte tur bi quoi, xam nga fàtte tur bi.
Allah.
Barki démb rek ñu ngi koy wax te moom dëggal na ni.
Est-ce que xaw ma xam Rasid xaw ma.
Dëggal na ko ah. Waaw, Rachid xaw ma naka, waaw.
Waaw, Rachid la, Rachid la.
Waaw.
Rachid la.
Ah, mu ne xaatama nabiyin, dem dellu ci benn saar ni nabi bu mës a ñëw ci ginnaawam day am rasul boo xam ne day ñëw moo koy dëggal. Nee na kii nag moom mooy rasul bi ñëw dëggal sallallahu alayhi wa sallam.
Sala rasul la di.
Aha, waaw, non, moom xamul loolu parce que déggul kii, déggul mbir mi.
Déggul.
Xam nga mbir mi boo ko déggul da nga koy firee sa xel na mu la comme léegi nag xaatama nabiyin la wax, li ci des moom du ko dégg. Bu ko defee nag comme dara léegi nag foog mu am beneen rasul bu ñëw dëggal ko, ñu créé seen benn rasul, mais rasul boobu malheureusement moom risalaam jeexalu ko, dese woon na ko 6 mois.
Nu mu tudd nga ne?
Naka la ab yonent di ñëwee ci àdduna te risalaam du ko motal?
Rachid Khalifa la tudd defe naa, Rachid Khalifa.
Waaw, Rachid Khalifa.
Waaw, Ultimate nee na kenn ñi ko ci débat ci loolu parce que kooku Rachid Khalifa la tudd.
Waaw, mais xam nga léegi moom pas-pasam mu ngi feeñ. Maanaam boo gisee ma leen di wooyee yéefar, dafa am mbir yoo xam ne boo koy def di ko indi ci diine bi, kenn mënu la wooyee beneen tur bu dul yéefar, loolu rek la.
Bu la boo amul lu yées yéefar sax kay nga wax ko kay, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi nag moom bu yeboo nga saaga ma, bu yeboo nga dóor ma, bu yeboo nga xas ma, waaye man noonu laa lay wooye moom. Xam naa ni suba moom dinaa am 200 messages, waaye alhamdulilah.
Nee na Yàlla nee na xàmmewuñ suñu yonent yi, suñu yonent. Léegi waa léegi Rachid nu mu ko waxee waaye foofu. Mais
Waa léegi Al Amin. Al Amin. Al Amin.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ñoom buñ ne nabi bu ñëw rasul mooy topp ci ginnaawam.
Waaw.
Ñu ne xaw ma Rachid moom xalifa rasul la, mais Yàlla kay dafa ni wala xad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahumul kitaaba. Yàlla mën na sama rasul yi ma yónni dama leen jox ay preuve, jox leen téere. Léegi ay téere Rachid moom.
Non, moom nee na Rachid dafay ñëw di dëggal li suñu yonent bi indi.
Déet, Yàlla kay dafay rasul moom ay téere laa leen joxoon.
Loolu moom boo ko waxee dana mer de, waaye mënu ko dégg, mënu ko dégg.
Gaa yi
Alquran bii dafay gis nee naa ko man ak waaw aaya ba suñu borom wax ci aaya kii ne dafay jubal ku ko neex di réeral ku ko neex, wa maa yudillu bihi illal fasiqin. Ah, boobu boo ko ci faasiq yi rek mu réeral la. Loolu rek la de, lu leneen moom lii nag moo leen di metti.
Ultimate nee na buñ ko takfiiree ñun daa mel ni Abu Lahab bu takfiir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii moo bon.
Ku wax loolu?
Ultimate de wax loolu, Cheikh Talla.
Moom mi gëm ne Alxuraan dafa ma dañ cee yokk lu ci bokkul kay, moom moo weddi Yàlla. Ku Yàlla wax ni may sàmm Alxuraan Caaxaan du ko dikkee kanam, du ko dikkee ginnaaw. Yow nga gëm ne alxuraan boobu Yàlla wax loolu, dugal nañ ci loo xam ne du alxuraan kenn bokk ci. Yow yaa weddi Yàlla, da nga defee suñu borom.
Ay Guinée, Sénégal la fi nekk di wax. Kii moom dëgg fa ne Yàlla.
Gambie.
Ultimate bi ñëpp ko tax.
Non, ultimate bu yéegee question nga posé.
Ay Guinée, ay Sénégal, yow ñu la expliqué la mooy différence umra ay Sénégal, ay Guinée, ay
Bu yéegee fii daf def.
Dana war, Yàlla xam na ko.
Man de xam naa ni yenn pas-pas yi ku ko am moom ma la ñaanal sax.
li cinéma la quoi.
Passé na cinéma kay, Cheikh bi, c'est triste.